أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sama Borom ne: قل أو أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, aw unabbiukum, ma ndax ma solo leen, bi xayrin, ci lu gën, min daalikum, ci loola la seen ñu jàngal leen démb. Zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiri al muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xayli al musawwamati wal an'aami wal harth, daalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. Balaa jooju yëpp jeex. Ndax duma leen solo loo xam ne moo gën loolu le? Hal unabbiukum, ndax duma leen solo, bi xayrin, ci lu gën, min daalikum, ci loola la ñu tuddal leen. Loola mooy lan? Lu ko gën mooy lan? Sama Borom na lillazina, ñeel na gaaña nga xam ne nag, ittaqaw, teet nañ bokkaale, ragal Yàlla, ñoom ñooñu ñeel na leen inda rabbihim, fa seen Borom, jannaatun, ay tool, tajri, yoo xam ne day daw, min tahtihaa, ci ron tool yooyu li, anhaaru, dex ya, xaalidiina, mbir moom ñu raway natt la seen ak biyel, fiyaa, ci biir tool yooyu ba faaw. Wa aswaajun, ñeel na leen fa ay soxna, mutaharatun, ya duñ laabal ci reegal, nga xam ne duñ gis mbërëg, duñ gis itam bépp salta boo xam ne jigéen dana ko gisee. Wa ridwaanun, ngërmande nag, wa ridwaanun, ak ngërmande, mina laahi, gu bayee ko ci Yàlla. Danañ am itam ngërmandal Yàlla gu bëri de. Wallaahu, Yàlla, basirun, aji xam la mu, bil ibaadi, ci ay jaamam, xam na seeni jëf, te ñoom ñëpp daa leen fay kenn ku nekk luy jëfam. Sama Borom nag solo nañu li nga xam ne moom la doomu aadama yi di rafetlu ci bànneex ci àddina, comme nañu jàngeele zuyina linnaas. Waaye nag baloo na jaamam yëpp loolu le, xoona ay jaamam nag di leen xemam loola nekk fa moom, ndax la nekk fa Yàlla loolu moo gën mboolem loo xam ne jàng ngeen ko ci laaya jooju. La nekk ca Yàlla nag, jëf-jëfi àllaaxira rek mooy tax nga jot sa. Képp koo xam ne da ngay jëf, te li ngay jëf dugg aljana tax, wala nga jëf-jëfi àllaaxira, Yàlla dana la dugal aljana de. Boobaa nag boo duggee aljana, danga fa fekk loo xam ne bët mësu ko gis, nopp mësu ko dégg, masta toq ci xolam benn doomu aadama. Yooyu yëpp nag soo ko amee ci ay ngëneel, lu màgg màgg am na lu ko gën a màgg. Lu ko gën a màgg mooy ngërmandel Yàlla. Ngërmande gi nga xam ne su la ko xasee def dootu la mere ba mukk. Loola moo gën a màgg xéewali aljana ya ak lu muy bëri bëri. Looloo waral wa ridwaanun minallaahi akbar. Doomu aadama boo xamee ne dugg na aljana, mu gis la nekk ci biir aljana ci ay xéewal, xam na moos lii bëtam mosu koo gis, noppam mosu koo dégg, waaye mos ta toq ci xelam. Yàlla dana wax doomu aadama yi nekk biir aljana ne leen: waaw, ma ndax ma dolli leen? Ñu ne ko: ah, dolli ñu yow Yàlla, ndax yow fi mu ne xamante nga dara loo ñuy dolleeti. Yooyu sama Borom ne leen nag: danaa wàccee ci yéen sama ngërmande gi nga xam ne su ma ko wàccee ci yéen dootuma leen mere ba mukk de. Mu daal di wàccee ci moom ngërmandem googu de. Looloo waral mboolem waa aljana lu ñu am ci ay xéewal ak lu mu bari bari rek, La ca gën a màgg mooy na daal ñoom danañ gërëm Yàlla, Yàlla gërëm leen. Loola mooy lu gën a màgg de, lu comme ni ko Alquran nettale: irji'i ilaa rabbiki raadiyatan mardiyya. Loolu nag moo gën àddina ak lu ci biiram yëpp. Aljana nag ñaari aljana dafa am: aljana joo xam ne xissiya la ak aljana joo xam ne maanawiya la. Aljanaay maanawiya moom mooy maarifatu billaahi. Aljanaay xissiya nag mooy guñ xam dee dekki dugg aljana. Waaye aljana maanawiya kooku mooy maarifatu billaahi, nga xam ne soo ci xasee dugg dootoo sopp mukk sax aljana jiy dikk si. Doomu aadama yi nag ay xaaj lanu. Am na ci kok mu ngi jaamu Yàlla ngir ragal sawara rek moo tax muy jaamu Yàlla. Kooka nag la muy def baax na gaa, ndax Yàlla ñu ragal loo sawara. Waaye xamat na moom buñ ko tëkkuwutoon ci sawara xëy na du jaamu Yàlla. Am na ci doomu aadama yi nag koo xam ne mu ngi jaamu Yàlla, waaye ngir bëgg dugg aljana rek tax muy jaamu Yàlla. Loolu it baax na, ndax Yàlla moo ñu dëhal aljana, moo ñu xemam loo aljana. Waaye xamat na buñ ko dëhalutoon aljana du jaamu Yàlla de. Am na ci doomu aadama yi koo xam ne moom day jaamu Yàlla rek ngir jëmmi Yàlla moo tax muy jaamu Yàlla, ngir yëg bu mu yëg ci boppam ne Yàlla xeeyoo na jaamu, te kenn ku dul moom xeewul jaamu. Muy jaamu Yàlla même bu ko Yàlla xëppootoon ci sawara dana jaamu Yàlla, bu ko Yàlla dëhëlutoon aljana it dana jaamu Yàlla. Ñooñu nag ñoom ñooy ay gor biir, ñoom la ñu tuddee abraar yi. Soo borom ne wa ridwaanun ngërëm minallaahi, wa ridwaanun ak ngërëm minallaahi ko bee ko ci Yàlla. Loolu it danañ ko am. Walaahu Yàlla basirun aji xam la mu bil ibaadi ci ay jaamam, te daa leen fay seeni jëf de. Alladina gaa ñi nga xam ne, ñi nga xam ne ñoo dëggal seen ngëm. Alladina mooy gaa ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax ne rabbana, ee yow sunu borom, inna naa naka ñun kat aman naa gëm nañ, te mooy dëggal nañ la ci dëggal guñ dëggal sa yonent bi. Faxfir Yàlla nga jéggal lanaa ñeel ñu sunuubanaa suñuy bàkkaar, waqinaa Yàlla nga ñuy fegal azaaba naari mbugalam sawara. Ñoom gaa yooyu nag Yàlla dana leen musal ëllëg de, ndax ñoom gëm nañ Yàlla, ñaan nañ Yàlla njéggal. Looloo waral lii Yàlla jàngale tegtale na képp koo xam ne gëm na Yàlla rek, xëyoo nga Yàlla jéggal la. Ku gëm Yàlla rek, xëyoo na Yàlla jéggal ko. Looloo waral ngëm Yàlla nekk lu am solo ci doomu aadama bi. Allazina gaa ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax na rabbana yow sunu borom, innaa nag ñun aman naa gëm nañ, faghfir Yàlla nga jéggal lanaa ñeel ñu sunuubanaa sunu bàkkaar, waqinaa Yàlla nga ñuy fegal azaaba naari mbugalam sawara. Ñooñu day xeeyoo nañ jéggal ak Yàlla rek. As-saabiriina, dana ma tagg nag way muñ yi. Saabiriin joojule mafoon la moo xam ne dañoo xasaf faal bi am dafu as-saabiriin. Dana ma tagg ñi nga xam ne ñooy muñkat ya. Muñ nag ñetti maratib la. Muñ nattu Yàlla yi ba doo ko jàmbat. Képp koo xam ne muñ nga natt ba jàmbatoo ko, Yàlla dana la yëkkatil 300 daraja. Diggante daraja ak moromam bu nekk dana sore ne dox ak diggante asamaan ak suuf. Koo xam ne itam ñaareelu muñ ba mooy muñ ba topp Yàlla. Képp koo xam ne danga muñ ba topp Yàlla, Yàlla dana la yëkkatil 600 daraja. Diggante daraja ak moromam bu ne doxab lu mat diggante asamaan ak suuf la, te mooy doxab 500 at. Ñetteelu muñ ba nag mooy nga muñ ba bàyyi mooy Yàlla. Képp koo xam ne muñ na ba bàyyi mooy Yàlla, Yàlla dana la yëkkatil daraja 900 daraja. Yàlla dana la ko yëkkatil. Diggante daraja ju nekk ak moromam toll na ne diggante asamaan ak suuf. Loolu mooy dox ak 500 at.
Muñ gu ndaw gi nag mooy muñ nattu Yàlla yi ba doo ko jàmbat, loolu mooy muñ gu gën a ndaw. Muñ gu diggi doomu gi mooy nga muñ ci topp Yàlla. Muñ gu mag gi nag mooy nga muñ ba bàyyi mooy Yàlla. Loolu moo tax jullit yi da nga fekk ñu bari ci ñoom danañu muñ bay topp Yàlla, waaye doo fekk ñu bari ci ñoom ñii muñ ba bàyyi mooy Yàlla. Muñ ba bàyyi mooy Yàlla moom moo gën a sori ci daraja, moo gën a yëkkatiku ci daraja, ndax 900 daraja lay toll diggante daraja ak moromam ni asamaan ak suuf. Waaye muñ googu ba bàyyi mooy Yàlla du ko xam mukk lu may abraar ñoom ñooy xam loolu. Ñu bari ci jullit yi nag danañ muñ ba topp ndigal yi, waaye muñ ba bàyyi tere yi moo leen te. Kon loolu abraar yi rek la ko Yàlla di jagleel. Muñ nag moom mooy genn wàll ak ngëm Yàlla. Ab sabru, as sabru nisful iman. Wasaadiqiina, dana ma tagg it ñi nga xam ne ñooy way dëggal seeni ngëm Yàlla rek, way dëggu ci seeni ngëm, ñooñu it Yàlla leen di tagg. Mooy ñi nga xam ne wax nañu ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ñu daal di ko dëggal nag ci seeni jëf. Ndax dëggal ak wax lu doomu aadama lu jëf rek moom mooy tegtale ndax waxam ji dëgg la wala déet. Bu fekkee ne jëf na lu dëppoo ko waxam, kon waxam ja dëgg la. Bu fekkee ne la muy wax ak la muy jëf nag xoroona, su boobaa waxam ja du dëgg ci moom. Dëgg nag ci jëf mooy doomu aadama bi nekk koo xam ne dafa sax ci jëf rek, jëf ju baax te taxoo ko. Kooku mooy ki nga xam ne dëggu na ci jëf, nga xam ne dara mënut koo delloo walis lam bëgg a jëf de. Yàllaa ngi tagg ñi nga xam ne ñooy way dëgg yi de. Wal qaanitiina, maa ngi tagg ñi nga xam ne it ñooy way topp Yàlla yi. Waaw, wal qaanitiina ak way topp Yàlla yi. Waaw, yooyu yëpp nag waaw ya actif la, ñu ngi leen actif rek ci saabiriina. Yàllaa ngi tagg muñkat yi, wa saadiqiina ak way dëgg yi ji wax, Yàllaa ngi leen di tagg. Wal qaanitiina ak way topp Yàlla yi, mooy ñu koy jaamu, Yàlla leen di tagg. Wal munfiqiina ak way dundale seeni xalal, ñooñu it Yàlla leen tagg. Wal mustaxfiriina ak way jéggalu Yàlla yi de, ñi nga xam ne ñooy wax ne allahumma axfir lana, wala ñu ne astaxfirullah bil asaare ci njël yi, ñooñu moom Yàlla leen di tagg. Loola nag sens bu rëy la ñeel kuréel ak tijaaniyatu, ndax ñoom Yàlla jagleel na leen loolu de. Njël ku jox rek danañu wax istixfaar, di def salaatu ala nabi, naka noonu di tudd Yàlla itam. Yàlla tudd na nag asxaar, njël as saxr mooy mujj ak guddi gi. Yàlla jagleel na ko tudd ngir na waxtu woowu waxtu la woo xam ne ñu bëri dañ ciy sàggan ngir bànneex nelaw yi moo leen di not. Yàlla tudd na it melo yile muy assaabiriin wassaadiqiin wal qaanitiin wal munfiqiin wal mustaxfiriin bil asaar. Yàlla indi ay xattif ci loolu, ci indi xattifu waaw. Lool nag day tegtale ne képp koo xam ne melo woona wenn melo ci melo yooyu rek ci saalihuna yi la bokk. Kon alhamdulillah, képp ku melo wenn melo ci melo yooyu ñu lim rek ci saalihuna yi la bokk. Bu fekkoon na nag waaw yooyu Yàlla indi hu ko fa, bu konoon pour nga nekk saalihu dangay boole melo yëpp soog a mën a nekk saalihu. Waaye nag waaw actif yooyu day tegtale ne ku melo xoo wenn melo ci melo yooyu rek ci saalihuna yi nga bokk. Ñi nga xam ne ay saabiriina lañ, saalihuna lañ, saadiquuna yi saalihuna lañ, xaanituuna yi saalihuna lañ, munfiquuna yi saalihuna lañ, mustaxfiruuna yi saalihuna lañ, ñoom ñëpp ay saalihuna lañ. Maqaama muñ nag képp koo xam ne Yàlla wërsëgal na la ko, yaa ngi bokk ci saalihina yi. Naka noonu bépp maqaama ci maqaama yi ñu lim rek, bu la ko Yàlla xéewal lay rek, yaa ngi bokk ci saalihuna yi. Waaye bu fekkoon ne dafa wax na assaabiriina, assaadiqiina, alqaanitina, almunfiqiina, almustaxfiriin, bu konoon day xaajoo nga boolante melo yëpp soo ko mën a bokk ci saalihuna yi de.
Waaye bam ko xatti fee ak waaw rek lañu dimbale ci loolu, ñu xam ne ku meloo wenn melo ci melo yooyu rek ci saanu yooyu la bokk. Wàllu yi Yàlla yi nag ci sharia mooy képp koo xam ne melo na wenn melo ci melo yooyu rek ci wàllu yi la bokk. Waaw, mu ngi bokk ci wàllu Yàlla yi. Loolu nag mooy wilaayatu as-suxra. Wilaaya gu ndaw gi mooy képp koo xam ne bokk melo nga wenn melo ci melo yooyu rek ci ahlul wilaaya nga bokk. Mooy wilaaya gu ndaw gi nag ci sharia. Wilaaya gu mag gi nag mooy xam Yàlla. Ku xam Yàlla ràññee ko rek wàllu Yàlla wu mag nga, loola mooy daytalu wilaaya. Soo borom ne ñuy jéggalu ci njël yi. Njël nag mooy mujj guddi. Hadiis rot na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla dana muñ ba guddi gi wéy ba paase xaaj. Beneen riwaaya wax ne Yàlla dana muñ ba guddi gi ba sulusu guddi gu njëkk gi jàll. Loolu ñaari riwaaya la. Wala mu muñ ba ci sulusu guddi gu njëkk ga. Su boobaa nag dana wàcc moom Yàlla, ñëw ba ci asamaan yi àddina siree, mooy wax naan: ana kan mooy ñaan ma nangul la? Ana kan mooy laaj ma jox la? Ana kan mooy jéggalu ma jéggal la? Hadis boobu la mooy hadisu nusul. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nag xamut jihatu, mooy amut genn wàll, xamut barab, xamut jamono. Kon nag wàcc ak Yàlla luñ ci xalamee mooy jublug Yàlla, jubaleeg Yàlla yërmandeem jëm ci ay jaamam. Yàlla saa wu jëmalee, saa wu jubloo jaamam rek mooy wàcc na ca moom. Buñ waxee ne nusulullaahi rek mooy iqbaalu alal abdi bi. Bu fekkee ne Yàlla jublu na la rek, wàcc na ci yow. Nekk na ci hadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci Arafat, na Yàlla dana wàcc ci Arafat, daa di wax jàkkaarloo ñi nga xam ne ñooy xajkat yi, ne leen: njëkk ngeen yéen way xajkat yi, nekk way cukku, nekk ñu pënd. Léegi nag dem leen, jéggal naa leen seeni mbooloo mi bàkkaar, nangul naa leen seeni mbooloo mi jëf yu rafet yoo xam ne def ngeen ko de. Ñu daal di nag mujj ñoom ñëpp bokk ci muhsinuuna yi. Mu ne leen nag: nangul naa ñu rafetal ci yéen, waaye way ñaawal yi it may naa leen way rafetal yi, mooy rafetal naa rek ñoom ñëpp nangul naa leen. Dem leen ngeen bàyyi ko Arafa, yéen ñëpp jéggal naa leen. Seen toppaange yu leen di doomu aadama yi di topp yëpp, danaa leen ko fayal ci samay magasin yi bopp, waaye kenn du laal yéen seeni jëf yu rafet di leen di ca fayeeku de. Loolu nag tegtale na ne heure nangu ñaan ci bépp guddi mooy mujj guddi ga. Looloo waral bëgg nañu ki nga xam ne dafay faral di jaamu Yàlla guddi, mu muñ dugal ay naafilaam ba ci mujj guddi ga, muy xaaju guddi gu mujj ga rek, mu daal naafila fa loole le. Sufiyanke yi dañu wax ne nekkal di biddiw, soo mënta nekk biddiw nga nekk di weer, soo mënta nekk weer nag nga nekk di jant. Nekkal di biddiw mooy lan? Na nga jaamu Yàlla guddi gi yëpp, ndax biddiw moom bu jant sooyee rek fenk na, te moom ba fajar xotti du mos a suux wenn yoon. Kon nag jaamul Yàlla ni biddiw, mooy guddi gi yëpp dee ko jaamu Yàlla bu fekkee mën nga loolu le. Boo mënta mel ni biddiw nag, nga mel ne weer, ndax weer moom ab diir rek lay feeñ ci guddi daal di suuxaat. Kon melal ne weer, fexeel ba jël benn xaaj ci guddi gi nga jaamu ko Yàlla boobu. Bu fekkee na nag mënoo mel ni weer, mënoo mel ni biddiw, kon jéema la mel ni jant boobu, mooy nga jaamu Yàlla ci bëccëg rek, ndax jant moom du dox mukk lu may ci bëccëg. Waaye soppe bu nekk war naa bëgg wéetoog ab soppeem. Xàllab guddi nag mooy julli yi nga xam ne yi ngi koy def ci wéetaay. Ibnu Omar radiyallahu anhu wax na benn jaamam, saa su ne rek muy laaj jaam bi naan ko: ndax njël jot na? Su njël jotee rek, bu na ndax njël jot na, bu na ko déet rek, moom ma ngay taxaw rek di julli.
Bu fekkee ne dem na ba wax ko na ko nag njël jot na nag, ca lay toog nag tàmbali di sàbbaal Yàlla, di wax astaghfirullah. Waaye guddi gi yëpp moom dafay jaamu Yàlla ci ay julli, ci ay naafila rek, ay rukoo ak sujjóot. Soo xamee na nag dem na ba njël jot, bu laajte ñu ne ko njël jot na, ci lay soog a gàpparndiku di def istixfaar. Loolu yëpp nag ma ngay taawil laaya Yàlla jële ñu na ma jàng di shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa. Laaya jooju nag wàcc na bi nga xamee ne yahudi yi wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko indil ñu seede si nga xam ne moo gën a màgg ci seede yi. Loola indil ñu ko ci Alquran. Yàlla daal di wàccee shahida Allahu. Soo borom na nag shahida seede na Allahu Yàlla na noo naka lay mbir tey mbir laa ilaaha amul benn buur ba jaamu ci dëgg, jaamu nga di jëriñ ñàkk jaamu di lor illaa huwa lu may moom Yàlla. Wal malaayikatu, malaaka yi itam ñu ngi seede loolu di ko saxal. Wa ulul ilmi, borom xam-xam yi itam ay man waaye taxawee nañ, waaye taxaw lañ ñoom itam bil qisti ci maandu di seede loolu de. Ñoom itam way jëf lañ ci maandu di seede loolu de. Laa ilaaha amul benn buur ba jaamu, jaamu ga di jëriñ ñàkk jaamu ga di lor illaa huwa lu may moom Yàlla. Baamtu na ko ngir tawkiid. Al azizu, Yàlla ma da aji nattu nguuram, al hakimu, Yàlla ma da aji xereñ ci njëf bam. Inna diina, naka diina juñ gërëm nag, inda laahi fa Yàlla, al islaamu mooy islaam de. Diina ju Yàlla gërëm daal, nga xam ne yonent yëpp ci diina jooju la leen Yàlla yónni. Diina jooju mooy diina islaam. Laka dalee ci njël bi nag jamono ba ca mujj ak jamono, islaam rek moo fi nekk. Donte na ñenn ñi sax wuute nañ ci ñenn ñi, wala lenn ci façon yi jaamu Yàlla yi xam na wuute. Waaye taktalu ne imaan bi moom benn la. Lu muy taktale imaan bi moom benn la. Gëm Yàlla, wéetal ko, màggal Yàlla, am yërmande ci ay jaamam. Loolu diine yëpp ñoo ci dëppoo. Façon yi jaamu Yàlla yi nag mën nañoo wuute, waaye teewut li nga xam ne mooy pas-pasab imaan, mi pas-pasab islaam, loolu moom diine yëpp ñoom ñoo ko bokk. Diine Yàlla ju nekk rek, loola mooy ngëm-ngëmam, mooy tawhiid, màggal Yàlla, am shafaqa ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla yi. Looloo waral Yàlla ne inna diine inda laahil islaam. Diine juy dëgg daal fa Yàlla mooy islaam. Waa'il solo na jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku jàng shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu ulul ilmi qaa'iman bil qisti laa ilaaha illaa huwa al-aziizul hakiim, daa di nga teg ci inna diine inda laahil islaam. Boo waxee loolu nga teg ci ne yow Yàlla, maa ngi lay dénk seede yii. Seede yii daal ndénkaane la boo xam ne teg naa ko ci sa loxo yow Yàlla. Bu yawmal qiyaamee, Yàlla sunu borom dana wax ne sama jaam bi kat dafa kóllëre ak man ci ndénkaane lu ma dénkoon. Te man Yàlla maay ku gën a xeey te matal kóllëre ci képp koo xam ne kóllërante na ak man. Loola maa waral nag sama jaam bi dugal leen ko aljana. Ñu daal di ko jëre dugal ko aljana. Xaalid Ghalib bun Qaxtaan wax na ne man dama doon tukki bés, wàcc ci waa ji ñu wax Ahmas. Biñ jëkkee ba waxtu njël jot, ma dégg Ahmas muy répété laaya ji rek di jàng, shahida Allahu, shahida Allahu rek, annahu laa ilaaha illaa huwa, di ko jàng rek. Su jàngee ba laaya ji jeex rek, mu ne wa hiya wadi'atun lii indaka yaa rabbi, lii daal dénk naa la ko yow Yàlla, dénk naa la ko yow Yàlla. Ma daal di wax ci sama xel ne waaw, Ahmas mi gannaaw dafa xam lu mu jot ci laaya ji de, secret boo xam ne fa koo xam te xawma ko. Bi nga xamee ne nag dem naa ba dogu ci wëy na ko nag, man kat ci tukki laa nekk, sama bagage yëpp ma nga ànd ak xaafila ba, te ñoom ñëpp dem nañu. Léegi nag bañ julli suba ba noppi rek, ma ne ko fi na damaa bëgg a yeweeku, waaye dégg naa la biir daal ci njël ngay jaamu Yàlla, waaye yaa ngi jàng laaya ji rek, shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa. Saa noppee rek yaa ngi koy teg ne yow Yàlla, li daal dénkaane la koo xam ne dénk naa la ko yow Yàlla. Bu fekkee ne nag dafa am lu wadd ci yow loo xam ne xam ko ci laaya yi te xamaloo, xaw ma ko man, maa bëgg nga xamal ma ko de. Ahmas na ko duma nangu mukk xamal la secret boobu ma xam ci lu may na dangaa sax ci man xatam Yàlla moo xam ne doo bouger. Ñoom loolu lañ daan joxee secret de. Mu daal di nangu toog xam ci moom xat Bi nga xamee ne nag wax na ko loolu, mu ne ko da ngay bind bés bu ma fi ñëw ban mu bind bés ba, mu toog fa ba bés bi dellu si sa déwén sa, mu soog koo nettali hadis bi le na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne képp koo xam ne da ngaa jàng shahida laa wa laa ilaaha illallaah ba ci inna diina inda laahi lislaam, nga wax na yow Yàlla dénk naa la seede si le, waaw, teg naa ko ci sa loxo. Loola boo ko waxee rek yawmal qiyaam bu jotee Yàlla dana wax ne sama jaam bi dafa amoon ak man kóllëre, ba jël ay seede yu mat dénk ma ko, te man Yàlla maa gën a xeey ci matal bépp kóllëre boo xam ne kóllëre naa ko sama jaam. Kon daal sama jaam bi dara du fayam lu may naa ko dugal xajana de. Mu daal di jël secret boobu na soogu ñibbi, ndax moom mos ta dajeeg laay, mos ta dajeeg hadiis jooju le, waaye ci Ahmad la ko xamee ci gannaaw bu mu ko saxloo ci këram lu mat xatam Yàlla moo xam ne te si yoonu tukki la nekkoon, waaye nag jaral na ko mu toog de, ndax ñoom foofu la leen Alquran tolloon. Wa maxtalafa, sama borom ne wuuti wut nag allazina gaa yi nga xam ne uutu joxe nañ leen alkitaaba Alquran. Wa maxtalafa wuuti wut allazina gaa yi nga xam ne uutu joxe nañ leen alkitaaba téere yi, mi yoot ak nasaraan, amuñ wuute ci diina mukk, illaa min ba'di maa jaa'ahum, lu may gannaaw boo xamee ne dikkal na leen al ilmu xam-xamu tawhiid bu leer naññi, ñu soog di am wuute. Loo waral ñu wuute nag bon ci gannaaw bu leen xam-xam bu leer dikkalee, mun a bax yan ngeen xañaan rek baynahum bu nekk seen diggante. Ñoom daal xéenoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ab yonent, loola waral ñu wedd ko. Waaye yahuud yi xéenoo wut nasaraan la maame, nasaraan itam xéenoo wut yahuud la maame, loola waral yahuud weddi nasaraan, loola waral nasaraan itam weddi yahuud. Wa man yakfur, képp koo xam ne dafa weddi nag, bi aayaati laahi ci kaatu bi Yàlla yi, inna laaha naka Yàlla day sari'ul hisaabi aji gaaw ji rek leen bi ci jaam yi le, sari'ul hisaabi aji gaaw ji fay jaam yi le. In haajuuka, bu fekkee ne dañuy dàggante ak yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa qul waxal ñeel leen ne leen aslamtu man de jébbal naa way sama jëmm lillaahi ñeel Yàlla de, wa man ittabaani képp ku ma topp it jébbal na jëmmam ñeel Yàlla. Wa qul waxal nag li seen ñeel gaa yi nga xam ne uutu joxef na ngeen alkitaaba téere yi muy yahuud ak nasaraan, wal ummiyiina waxalit way ñàkk ji njàng yi, kooku mooy mushrikiin ay arab yi, da leen a aslamtum jébbalu leen, loolu rek lay firi. A aslamtum jébbalu leen, aslimu, fi in aslamu bu fekkee ne jébbalu nañ nag ñeel Yàlla, faqad ihtadaw kon de gindeeku nañ de, bàyyi ko ci réer jëm ci njub. Waaye wa in tawallaw boo xamee ne dëdd nañ walis ñuy gëm Yàlla nag, innamaa alayka xamal na war na la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al balaaxu jotal rek de, yow daal jotal rek moo la war de, jotalal li la Yàlla yónni rek, ku gëm baax na, ku gëmut sa yoon nekku ci. Wallaahu Yàlla basirun aji xam la mu bil ibaadi ci jëfi jaam yi te dana leen ko fay de. Inna allaziina naka gaa ñi nga xam ne nag yakfuruuna dañuy weddi bi aayaati laahi ci kaatu bi Yàlla yi, wa yaqtuluuna ñuy rey nabiyyiina yonent Yàlla yi bi xayri haqqin ci lu dul dëgg, lu may tooñ rek. Wa yaqtuluuna ñuy rey it laziina ñi nga xam ne ya'muruuna dañuy digle bil qisti ci maandu, mina naasi bokk ci yood yi, mina naasi bokk ci nit ñi, te ñoom ñooy yood yi. Solo na ñu ne ñoom rey nañ ci bés lu mat 43 yonent. Ñi nga xam ne ñoo leen tere nag matoon nañ 100 personne ak 70 ci seen jaamukati Yàlla yi mag yi, ñu leen di tere ne leen bu ngeen rey yonent yi, waaye ñoo far reyaale 100 personnes yooyu ak 70 yëpp ci saaloon yi ñu reyaale leen. Sama borom nag ni fa bashirum bégal leen ñoom ñu def loolu de, bi azaabin ci mbugal alimin ba di aji métti. Kon nag fa bashirum ñaawal leen boog bi azaabin ci mbugal alimin ba di aji métti de, ndax mbugal moom kenn du ca bég, loola moom ak ñaaw la la. Ulaayika ñooñu la gaay, allaziina ñooy gaay yi nga xam ne habitat yàqu na te mooy suppeeku na amaalum seeni jëf de, lépp luñ mos a jëf ci lu baax rek Yàlla suur na loolu le fi dunya ci àddina yàqu na, wal aaxirati ak àllaaxira itam yàqu na de. Wa maa lahum déet di leen ñeel min naasiriina ci ñenn ci way dimbale leen ci mbugalam Yàlla rek. Insha Allah musal. Alam tara ila lazina uutu nasiban min alkitaabi. Sababi wàcc ak aaya jooju, ñaari jëmm dañoo njaalo woon ci yahuud yi, bokk ci seen sang ya, te ñoom ñaar ñu njaalo yépp ay mag lañ, ndax kenn ku nekk denc nga ay soxna. Te booba ci Tawraat lay xàtte ba mooy ku njaalo te fekk da ngaa sangewu am soxna soog koo def, dañ lay jam ba nga dee. Ñoom nag dañoo dem ca Tawraat la Yàlla bind, ñu soppi ko, bind leneen lu bokkut ak la Yàlla bind. Jàngal baat yi. Dañoo wax ne bu fekkee ne ab sang moo njaalo te fekk am na soxna, nañ ko dóor ay yar 100 yi. Loolu lañ bind de ca Tawraat. Bu fekkee ne nag koo xam ne ku xeebu la moo njaalo, maanaam nitu ordinaire bu wut sang, su boobaa nag te fekk moom am na jabar, nañ ko jam bam dee. Bi nga xamee ne ñaar ñii njaalo nañ te bokk seen kilifa yi nag, ñu xam ne fi mu ne xatte bi mooy jam leen, te bëgguñ koo jam, te seen njëngal yooyu nit ñi xam nañ ko. Ñu ne daal fi mu ne lu gën a yell, gannaaw Muhammad a ngi fi, nañ dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ demee moom mu xatte ñu ci Alquran, xamat nañu fekk fa ak yombal. Biñ ñëwee ci yonent bi, soloo ko xibaar bi, yonent bi ne leen: ah, téere bi Yàlla bi de lu mu xatte mooy nañ leen jam bañ dee. Ñu ne ko: ah, déet nag yow Muhammad, jàngal nga xatte yi kat yaa Abal Qasim. Ñun kat suñ Tawraat loolu nekkut fa. Waaw, Tawraat moom waxut loolu. Yonent bi ne leen: ah, jam leen de moom la Alquran xatte, moo nekk ci téere bi Yàlla bii di Alquran. Su ngeen demee ca Tawraat it, jam leen moo fa nekk. Ñu ne ko: déedéet, Tawraat jam leen nekku fa. Yonent bi ne leen: indi leen Tawraat. Ñu daal di dem jëli Tawraat indi. Ba ko defee nag, Abdullah Ibnu Suriya moom moo leen jàng, dalee ci bopp Tawraat di jàng nag di ñëw. Bi mu ñëwee ba ci aaya bii tegtale ne dañ leen di jam, mu fa loxoom ba nëpp ko ca jàng aaya ba ca gannaaw. Fekk booba Abdullah Ibnu Salaam ma nga teew, te Abdullah Ibnu Salaam moom ab jullit la te mokkal na Tawraat. Ka defee nag Abdullah Ibnu Salaam ne: ah, jël na de, na yëkkati fu mu teg loxoom. Ñu yëkkati fu ñu teg loxoom rek, ñu gis aayab rek, Yàlla na nañ leen jam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di joxe ndigal ñu jam leen. Sama borom daal di wàccee laay ji. Waaw. Sama borom ne: alam tara, ma ndax xooloo, ila lazina, jëm ci gaa yi nga xam ne uutu, joxeef nañ leen nasiiban cër, minal kitaabi, ca Tawraat. Ñoom jox nañ leen Tawraat. Yud'awna, ñoom ñu ngay xoote, ilaa kitaabi laahi, jëm ci téere Yàlla bee di Alquran, li yaxkuma, ngir na xatte, baynahum, seen diggante. Te ñoom ñu ngi fi bàyyi téere Yàlla bi. Summa yatawallaa, topp daal di dëdd, fariiqun, kuréel, minhum, ci ñoom, wa hum, ñoom, mu'riduuna, way dëddu lañ, wala suñu nangu xatteeb Yàlla boobule. Daale ko seen dëdd googule lu ko waral, gaan moom ci saba su na ko ñoom, xaaloo, dañuy wax ne, lan tamassana, duñu laal mukk, annaaru, sawara, ilaa ayyaaman, lu may ay fan, ma'duudaatin, yu duñu lim, muy fan yi nga xam ne moom la sun baay ya jaamu woon yëkk Musaa Saamiri yooyu rek la ñuy safara di lakk. Wa garrahum, ñoom daaw xor na leen, fii diinihim, si seen diini ja, maa kaanu, lañ nekkoon, yaftaruuna, di ko fent ci ay nar rek, loolu rek moo leen xor. Ndax ñoom dañ doon wax ne safara duñu lakk, duñu lakk mukk, loolu lañ doon wax. Ñu dem ba yàgg ñu ne walla bu fekkee safara danañu lakk it, 40 fan lañuy lakk, mooy 40 fan yi nga xam ne moom la suñ bàyyi jaamu woon yëkk Musaa Samiri. Waaw, waaye xoolal seen dof gi rek. Safara moom kum leeroon na dana la lakk benn minute rek, war nga koo daw, war nga koo moytu lu ko, war nga caa muslu Yàlla. Waaye yow nga saxalal sa bopp ne danga am safara 40 fan, te 40 fan yi àllaaxira bés bu nekk tolloog 1000 at. Te loolu fa la ndofeem. Sama borom ne seen diini ji li leen ci xor mooy nar yi nga xam ne seen baay ak seen maam yi ñoo ko sos ci diini ji. Ndax seen sang yi dañ doon fent ay nar, dugal ko ci téere bi, Ñoom ñu ñëw gis loola mu nekk ay nar ba pare, ñoom ñu fas ko mu nekk seen pas-pas di seen àtte, dañu gëm. Waaw, waaw. Loolu nag bàyyi ne bu fekkee ne ci yahuud yi la wàccit, lu bari ci jullit yi la fi mu ne. Fekk sa baay wala sa maam wala say kilifa yi jiitu woon sos fi loo xam ne ba ko fi, nga ñëw rek topp ca loolu. Mu ne loolu moom bu fekkee ci yahuud yi la nekk it, loolu bari na ci jullit yi fi mu. Waaw, ci ay loo xam ne xawfu la ak raja. Bu ñu waxee ar raja mooy loo xam ne dafa lënkoog moom jëf, su boobaa ak naxe du ca topp. Waaye kuy yaakaar ba pare te jëfoo, yaa nga xoru. Waaye buñ la yaakaar rek mooy ne yaakaar gi dafa war a lënkoo ak jëf. Boo yaakaar ne da ngay dugg aljana, dafay fekk yaa ngi julli, yaa ngi xoor, yaa ngi joxe asaka, soog a mën a yaakaar dugg aljana. Waaye yooyu yëpp defoo ci benn ba pare tey yaakaar dugg aljana, loola xoru la. Doomu aadama dafay jëf di rafetal ay jëfam, soog a yaakaar yërmande Yàlla. Waaw, waaye nag jëfoo rafetaloo say jëf di yaakaar yërmande Yàlla, xoru la. Doomu aadama itam dafay ragal ci def, maanaam ci ay ñaawteefam ci lay ragalee mbugalam Yàlla. Loolu su boobaa dana tax mu orienté wu nekk ci yoonu njub. Feeg xawfu ak rajaa ñu ngi xëccante ci xolab jàmm, su boobaa kooku mooy jullit piir. Xawfu gi dana ko yóbbu ci daw lu bari wala lépp lu Yàlla di tere ngir dafay ragal. Yaakaar gi dana ko xër ci def lépp lu Yàlla di digle ngir na maanaam dafa yaakaar. Nga defee nag léeg-léeg nga ragal tiit ngir li ngay mooy Yàlla, léeg-léeg nga yaakaar ngir li ngay topp Yàlla. Ba nga defee nag xaw foog rajaa googu nag bi ñuy xëccante ci xol bi, doomu aadama bi bu demee ba diggante xam jot, su boobaa yaakaar gi nag dafay not ragal gi. Bu ko defee nag su boobaa nag nga xam yaqiin wax bu rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin. Ndax su boobaa nag Yàlla dafa wax ne ana inda zanni abdi bi fal yazunnu bi ma shaa, fal yazun bi ma shaa. Man maa ngi ci njort sama jaam bi, na njort ci man lu ko soob. Ana inda zanni abdi bi fal yuzanna bi ma yasha, ma shaa. Képp koo xam ne dafay xoote na dafa yaakaar Yàlla tabaraka wa taala, bay jëf lu baax, kooku ku xor la. Loola du yaakaar, ay mbébét la rek yoo xam ne ko koo mbébét. Looloo waral Yàlla na wa garrahum fi diinihim maa kaanu yaftarun. Ndax ñoom dañ doon wax ne ñun ci njaboot ak Ibrahima lañ bokk, te Ibrahima mooy xalilullahi. Ñii ne ñun ci njaboot ak Xuseyru lañ bokk, te Xuseyru mooy ibnullahi. Comme que ñun ay abnaaullahi lañ wa ahibaauhu, ñooy doomi Yàlla yi, ñooy ay soppeem. Du Yàlla ci ñun mukk ñu dugg sawara. Sawara kay biñ koy wax keneen a tax, waaye du ñun, ndax ñun ñooy doomi Yàlla yi, ñooy soppee Yàlla yi. Waaw, ñu xaatir ne doomu aadama du mbugal doomam, du mbugal soppeem, te ñun ñooy doomi Yàlla yi, ñooy soppee Yàlla yi, kon Yàlla du ñu mbugal. Loola nag ak xorwa ngir na seen maam yi ak seen baay yi ak seen sang yu jiitu yooyu ñoo ko bind, bàyyi leen ko fi ñu jàng jëm jàng gëm ko, looloo tax ñu jàpp loolu. Waaw, comme ni nga xamee ne sang yahud yii ne lañu fentee ay nar di ko dugal ci seen diine te bokkut ci, ba nga xam ne loolu moo sànk mboolem yahud yi. Waaw, naka noonu itam lu bari ci kilifaay jullit yi fent nañ yu dul dëgg, bàyyee ko fi seenam topp, ñu jàpp ca loola, jàpp na loola mooy dëgg, ñu wëy ci ba tax ñu sànk wëlis yoonu njub. Ñooñu itam Ay jaam lañ yoo xam ne ëllëg perte rek la ñuy daje. Looloo waral solo nañu ne fa am benn jaam boo xam ne dafa dugg sawar, jaam ab Yàlla bu dugg sawar, sax ci safara ab diir. Ba mu yàgg rek ñu dégg genn kàddu ci biir safara, mu naan: yaa xannaanu, yaa mannaanu, yaa zal jalaali wal ikram. Malaaka yi ne: waaw, gii kàddu gu foor gu sell ci biir safara, loolu mënta nekk waaju kooku lu ko war a dugal safara. Waaw, ñu wax loolu Yàlla, Yàlla ne leen génnee leen ko. Ñu daal di ko génnee, indi ko ba taxawal ko ci kanam Yàlla subhaanahu wa taala. Fekk booba lakk na ci safara ba mel ni këriñ, ñor na xob. Yàlla daal di ko xisaabaat xisaab ak ñaareel, xool ba xam daal kii lu waral mu dugg safara tey wax ba di. Bu mu ko xisaabee xisaab ak ñaareel ba tey itam gis ne ba tey jaam bi daal safara moo yellaat ci moom. Mu ne: ah, delloo leen ko safara. Ñu daal di ko delloo safara. Biñ koy yóbbu nag, muy geesu ndeyjoor càmmoñ, ndeyjoor càmmoñ. Sama borom xoo malaaka yi ne leen indi haat leen ko mu xool. Ñu indi ko, mu ne ko: waaw, yow lu tax ngay dem di geesoo ndeyjoor càmmoñ, ndeyjoor càmmoñ, li ngay geesu lan la? Mu ne ko: yow sama borom, damaa mos a ñàkk yaakaar ci yow, mooy naa la lu bari, taxul sama yaakaar ci yow nag. Xisaab nga ma xisaab bu njëkk, gis na safara yee ci man, taxul sama yaakaar nag. Nga dugal ma sawara, taxul sama yaakaar nag. Waaw, nga génnee haat ma sawara, indi haat ma ci sa kanam, taxul sama yaakaar nag. Nga xisaabaat ma xisaab ak ñaareel, gis na safara xeeyaat ci man, taxul sama yaakaar nag. Nga xebalaat ma pour naa dellu safara, waaye loolu yëpp taxul sama yaakaar nag. Waaw, sama yaakaar daal yow Yàlla du mos a dagg ci yow, ndax yow yaay arhamur rahimin. Sama borom daal di wax malaaka yi ne leen dem leen dugal ko aljana, kii mënatuma koo ñàkk dugal aljana nag. Waaw, sama borom nag ne: waaw, fa kayfa yéen doomu aadama yi, isaa jamaxnaahum, bu fekkee ne boole nañ leen ñoom ñëpp, li yawmin, jëm ci bis bi nga xam ne laa rayba, déet benn xeeti sikk fii di ca nekk tama yawmal qiyaama. Wa wuffiyat, daal di mataleef, kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, fay ak lam fàggu woon. Bu lee lu baax ñu jox ko ko ba mat sëkk, bu lee lu bon ñu jox ko ko ba mat, ñu fay ko ko ba mat sëkk. Woo ñoom nit ñi daal laa yuzlamuuna, defu leen tooñ ci wàññi seen jëf yu baax wala yokk seen jëf yu bon. Su boobaa nag nu ngeen di def bés boobu, bés bu mat a mat. Man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala darratin sharran yarahu. Waaw, doon nañu am suñ benn mbokk taalibe boo xam ne bi ñuy jàng ba Yàlla ba yegg ci buntab ihtimaam, mu ne alhamdulillah ba Yàlla jiitalee misqaala darratin xayran yara. Waaw, mu ne boo xasee yara xay, mu ne boo xasee yara xayr dootoo yara sar. Boo xasee yara xayr dootoo yara sar. Mu ne boo xasee gis yiw, yiw woo, mu ne dootoo lu bon. Waaw.
Bari borom basira.
Qul allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa. Laay jooju wàcc na keroog bésab Xandaq bi nga xamee ne mushrikuuna yëpp xootante nañ, ndax benn collaboration bu dëgër ngir na nañu ànd ñoom ñëpp takkoo ngir ñëw sot si faagaagal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biñ dajalee seen groupe yi ak seen mboolem madaa'in yi, matoon nañ ay 10 000 soldats, maanaam 10,000 ci ay xeexkat. Ñu daal di nag jëm si Madinatu Munawwara, nga xam ne bu ñëwee dañoo wër Madinatu Munawwara ci wàll bu nekk dañ koy wër. Waaw, fekk booba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi Madina, 4000 sahaaba la xam, te ñee mat nañ 10,000. Salmaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di junji Salmaan na ko: waaw, luy sa xalaat? Ndax fi mu ne yéeféer yi bari nañ. Salmaan na ko: ñun de bañ nekkoon Faris, saa woo xamee ne noonu yi wëraan nañ Bëgg ñoo gaw, dañuy gas am pax mu wër suñ dëkk. Léegi daal lenn la ñuy def, nañ gas xandax. Xandax mooy firi am pax boo xam ne dafay wër Madinatu Munawwara, ba nga xam ne xéeféer yi bu ñu agsee duñ mën a dugg ci biir dëkk bi, ca gannaaw rek la ñuy mën a taxaw. Nga xam ne tey dara dara dootuñ ko man. Buñ duggee xandax, buñ daanoo ci kamb gi rek, ñun ñu daal di leen rey. Te buñ nekkee ca gannaaw kamb ga, buñ ñuy sànni seeni fett duñu wàññi dara. Ndax su boobaa buñ yéegee ci kaw doj yi wala ñu taxaw foo xam ne fu leen sori la, fett buñ sànni balaa yegg si rek dagara ba jeex. Ñu daal di d'accord ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xoo saxaaba yépp ñu daje, mu natt ko ay meetar, xaajale leen. 10 góor yu nekk ñoo bokk 40 meetar wala 40 xësëb, ba nga xam ne dañ koy gas ci xóotaay day mat 10 xësëb mooy xóotaay, te day yaatu lool itam. Muhaajiruuna yi ak ansaar nag di xëccoo Salmaanul Farisi. Muhaajiruuna yi ne Salmaan ci ñun la bokk. Waaw, waa ansaar ne déedéet, Salmaan ci ñun la bokk. Waaw, lu waral muhaajiruuna yi ne Salmaan ci ñun la bokk? Dañ ne Salmaan bokkut ci waa Madina, te waa Madina ñoom ñooy waa ansaar. Gannaaw Salmaan moom imaan ko fi indi, kon ci muhaajiriin yi la bokk, waaye du bokk nag boolu ci ansaar. Waa ansaar la ñoom Salmaan ci ñoom la bokk, ndax dugg na islaam, waaye ci biir Madina la duggee islaam. Gannaaw ci biir Madina la duggee islaam nag, kon kenn la ci waa Madina. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne déedéet, Salmaan minna ahlul bayti. Salmaan daal ci ñun la bokk, ñun ahlul bayti, ñun ci la Salmaan bokk, waaye bokkul ci kenn. Ba nga defee nag loolu nekk loo xam ne tiitar bu rëy la ci Salmaan, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéegal na Salmaan ci ahlul bayt. Ci gëm Yàlla gum gëm Yàlla ci la yéegee ci ahlul bayt, te moom duwul arab sax, duwul arab ba pare bokk ci ahlul bayt. Ñu tàmbale nag di gas nag kàmb googu di xandax. Salmaan ànd ak ahlul bayt, muy xaaj ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk. Biñ gasee gas ba yegg ci wenn aw doj, doj wu rëy ba mel ni ñay, dëgër këkk ba kenn mënu koo xar. Boo laalee, boo dóoree pikk bi mu fottat. Daa di yónni Salmaan mu ñëw ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Fekk booba yonent bi am na 3 fan yoo xam ne guddi yaag bëccëg ya la boole 3 fan yoo xam ne lekkul ndax ñàkk lu mu lekk. Ba moom bi muy wàcc ci xandax, mu ngi jël ay doj takk ko ci biiram bi ngir maanaam dëgërlu. Loola ñenn ulamaa yi ne takk na xeer ca biir ba ngir dëgërlu, ngir tatu xiif gi nga xam ne moom la xiif. Waaye sufiyanke ñoom dañoo wax ne takk gum takk xeer yi ca biir ba, loola dafa bañ tey ruuxaani yetoom hëpp doole jismaani yetoom, te su boobaa dana faddu walisu, ndax booba jeex na takk ci Yàlla ba yegg foo xam ne xam 3 fan yoo xam ne mësut ñam, xam nga foofa jëmmi leer rek ka fay des. Mu ne nag bu fa but dañuy takk ko ci biiram, su boobaa ruuxaani yetoom dana hëpp doole jismaani yetoom, te su boobaa dana fàddu wëlis yi. Loolu sufiyanke lañ wax. Waaye ala kulli xaal rek dugg na xandax, te fekk booba toog na 3 fan yum lekkut, xiif lool. Mu daal di dugg nag jël pikk bi ci ñi nga xam ne ñooy ahlul bayt.
Dafa njëkk jàpp njàppal julli. Bi mu jàppee ba noppi, jël maanaam njàppitam ma sotti ko ci kaw doj wa. Ba pare na sooga nag jot lu ko pikk ba, jël pikk ba rek daal di dóor ci kaw doj wa, benn sulus ba ne tajax, genn leer gu mag génn ci goo xam ne jaaxal na ña gis leer ba mel ni làmp boo xam ne dañ koo taxal ci néeg bu lëndëm. Yonent bi ne allahu akbar, ahlu bayt ne allahu akbar. Mu dellu xàccaat dóoraat dóorab ñaareel, sulusam ñaareel ba daal di toj, leer gu ni mel dellu génnaat, mu kabaar, ahlu bayt kabaar. Mu dóoraat yoonu ñetteel, doj wa nag ne rajax, lépp daal di jeex. Mu génnaat leer gu toll nii gëm génnee woon, mu kabaar, ahlu bayt ñëpp kabaar. Salmaan na ko nag yow alayhi salaatu wassalaam, dañoo gis lu yéeme. Bi nga dóoree pikk bi ci yoon wu nekk, gis nañ leer goo xam ne leer gu màgg la ba mel ni làmp buñ taxal ci biitam ni. Yonent bi geesu ahlul bayt ne leen ndax yéen ñëpp gis ngeen ko wala ndax Salmaan rek ko gis? Ñoom ñëpp ñu tontu na waaw, ñun ñëpp de gis nañ ko. Yonent bi ne leen bi ma dóoree yoon wu njëkk, Yàlla war na ma ba ca dëkki Hiirat, bégal nañ ma ci ne samay saxaaba danañ ko moom. Dóoram ñaareel bi war nañ ma réewi Ruum, gis naa itam seen njënd ya, ardu Ruum yëpp, waaye bégal nañ ma ne sama xeet dana fa hegg te danañ ko moom. Bi ma dóoree yoonu ñetteel, leer gi war na ma Sanaa u Yaman, sama xeet bégal nañ ma ne danañ ko moom. Bu ko defee nag naafiq yi nag di ñeex ñeexi di reetaan, daan seetal lii rek lu mu leen di bégloo ak lu mu leen di gëmloo. Lii lépp ay kàcc la, du dara. Koo xam ne yaa ngi ragal ay noon, mënoo fexe maanaam ba tësee noon, ba yaa ngi sóobu ci pax, gas ay pax ngir bëgg a mucc say noon. Ñun fi mu ne maanaam dem du sax mënatuñ ko ngir jàq ak tiit ak ñàkk jot ngir gasam pax yii. Mu ñuy déwél naan ñu dañ nekk ay buuri Faris ak buuri Ruum ak buuri Kisra. Ah, loolu nag moom pexe xamul, yoon xamul ci moom ko ak goor na fa, loolu moo mënt nekk. Waaw, loolu lañ wax. Waaye la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon lépp xam dara dañu ci. Waaw, soo borom ne qul waxal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne allahumma yow Yàlla maalikal mulki, yow yaay aji moom nguur, tuuti yaay jox al mulku nguur man tashaa ku la neex, yow Yàlla yaay fal ku la sopp, wa tanzi'u yaay foqani al mulku nguur mi man tashaa ku la sopp. Moo tax nguur bu xasee jeex mooy ca taxul mu def say loxo, ndax Yàlla bu koy jël fa koy foqani. Tanzi' la wax, waaw, daf koy foqani ci say loxo, pexe moo mën a lal ba sotti. Wa tu'izzu yaay fooral yow Yàlla man tashaa ku la soob, jox ko daraja, jox ko mbooloo, jox ko xalal, wala jox ko xam-xam, wala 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 wala. Waaye daal yow Yàlla yaay foral ku la soob, yaay teral ku la soob. Wa tudillu yaay toroxal it man tashaa ku la soob, yaay suufeel ku la soob. Toog toog rek dégradé ko, loo ko joxoon ci yiw nga nangu ko, loo ko joxoon ci teraanga nga nangu ko, mu mel ni duut ne mooy ko mënoon. Yaay def loolu yow Yàlla ku la soob. Bee di ko ci sa loxo la nekk, mooy sa kattan, alxayru yiw yëpp ci sa kattan la nekk, xay yi di ci loxol Yàlla. Innaka naka yow Yàlla qadirun aji man nga ala kulli shay'in lépp lépp rek man nga. Toolu ji yaay dugal yow Yàlla alay la guddi fi nahaari ci bëccëg, ndax guddi 12 waxtu la ak ñaar, bëccëg itam 12 waxtu la ak ñaar. Yàlla sunu borom mooy jël ci guddi 3 waxtu, waaw, dugal ko ci bëccëg ba bëccëg mujj nekk 15 waxtu, guddi mujj nekk 9 waxtu.
Léegi-léegi itam ak yemoo daal di tabbi, ñoom ñaar ñëpp ñu xem kepp, kii 12 heures de temps, kii 12 heures de temps. Léeg-léeg Yàlla jàpp ci bëccëg, dugal ci guddi, guddi mujj nekk 15 waxtu, bëccëg nekk 9. Waaw, loolu ku mën a def loolu kay, wax dëgg Yàlla, mën naa def Muhammad wala aw xeetam nekk buuru Kisra ak buuru Sanaa Yaman. Loolu lu yomb ci Yàlla la. Yàlla moomu nag, tuuliju, yow Yàlla yaay dugal allayla guddi fi nahaari ci bëccëg. Wa tuuliju, yaay dugal annahaara bëccëg it fi layli ci guddi. Wa tuxriju, yaay génnee alxayya la di aji dund, minal mayyiti, jëlee ko ci la da aji dee. Yaay génnee lu dund, jëlee ko ci lu dee. Doomu aadama ngo, waaw, ab cuujo ngo. Doomu aadama ci toqantalu ma nuyu la baaxoo. Toqantalu ma nuyu dafa dee. Waaw, cuuj bi wala picc mi ci nen la baxoo, nen bi dafa dee. Wa tuxriju, yaay génnee almayita aji dee itam, minal hayyi, jëlee ko ci lay aji dund. Safaan baa ngo. Waaw, toqantalu ma nuyu mu ngi bayoo ko ci nit, te nit fay dund. Nen itam mu ngi bayoo ko ci ginaar wala picc, te picc mi day dund, ginaar gi day dund. Wa tarzuqu, yaay wërsëgal yow Yàlla, man tashaa, ku la soob, bi xayri hisaabin, ci lu dul benn coono. Maanaam doo ko teg benn coono tam xam lu mu bëgg. Kon Yàlla suñu borom mooy maalikul mulki, mooy jox nguur ku ko soob, joxe ko ko it façon ba ko soobee. Loola yonent bi digaloon ay saabam yépp tabbi na comme ni mu leen ko dëgalee woon. Waaw, ba nga xam ne buuru Kisra ak Sanaa u Yaman yépp mujj na nekk ci loxol jullit. Waaye nag nguur ak Faris nga xam ne moo gën a màgg ci nguuri àddina bi, foofa sax moom itam moñata nañ ko ba nga xam ne ab xattim yépp mujj na nekk ci loxol jullit. Ba suñ jonne tey jullit yi ñooy gouverner. Waaw. Xam ci yenn ci nguur yoo xam ne jullit yi dañ koy nangu ndànk par ndànk, ndànk par ndànk, ba mujj nekk lu tuuti. Yàlla daal di xërtal jullit yi ci kaw ñooña, ñu not leen, ba nga xam ne nguur gi day mujj nekk seen loxo. Ba ci Europe sax léeg-léeg nga dugg ci réew yoo xam ne jullit yi ñoo ci teg loxo. Kon nag Allahu malikul mulki, loolu tuuti mulka man tashaa wa tanzi'u mulka man tashaa. Su fekkee ne nag Yàlla mooy joxe nguur, lu waay am moo la ko jox, loo ñàkk moo la ko xañ. Kon war na jaam bi di dox ci lépp loo xam ne luy gërëm loo Yàlla. Bu fekkee ne nag Yàlla dafa gërëm ay mbindeef, maanaam am réew moo xam ne Yàlla fa leen a gërëm, ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñu baax lañ, su boobaa Yàlla dana def buur yi, seen buur ya ak seen président ya dañuy nekk ñoo xam ne ñu bëri yërmande lañ, ñu xam ak ñëwent lañ ca ñañ xilif. Bu fekkee ne nag waa réew ma dañoo moy Yàlla, bëri lu ñu def nag su du noonu, su boobaa Yàlla bu leen di falal buur, buur bu soxor, bu bon, bu ñàkk ci ñoom yërmande lay fal. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kama takunuuna yuwalla alaykum, comme ni ngeen mel rek ne la Yàlla di falee buur ci yéen. Bu fekkee réew mi ñu baax lañ, Yàlla fal buur boo xam ne bu baax la. Bu fekkee réew mi ñu bon lañ, Yàlla fal buur boo xam ne bu bon la. Mu leen di buggal rek. Waaw, looloo waral Moussa alayhi salaatu wassalaam benn bés wax na ne: "Eh yow sama borom, yaa ngi ci asamaan, ñun ñu ngi ci suuf. Naka la ñuy xamee ne yow Yàlla gërëm nga ñu? Ak naka la ñuy xamee ne yow Yàlla mere nga ñu?" Yàlla na ko: "Bu fekkee ne fal naa buur boo xam ne bu baax la ci yéen, xam leen ne gërëm naa leen. Su ma falee buur boo xam ne bu bon la, xam leen ne mere naa leen." Waaw, seetal loolu. Maa ne kon waa Amérique war nañoo tiit ko.
Waaw, kenn mosu ko gis. Donald Trump tooñam yi métti yii. Waaw. Ah? Waaw, àddina bi yëpp, moom koy àddina bi yëpp la sonal. Xam nga Ali Khamenei mii mu ray, nekk wàllu Yàlla woo xam ne kenn mosu ko gis. Ndax moom ñu demee ba nga xam ne ñu amee wàllu sécurité am, ragal nañ sax ne danañ ko rey, dem nañ ci moom na ko dañoo bëggoon ñu évacuer la, yóbbu la ci barab boo xam ne moo ëpp sécurité bii ngir nga mucc. Mu ne leen loolu duma ko def. Bu fekkee ne iranien yépp mën ngeen leen a jël, toxal leen ci barab bu ñuy muccee, su boobaa dama d'accord. Waaye man kenn ñu yóbbu ma ci barab bu may muccee, ñoom ñi ci def ñu dee, loola d'accord mu. Ñu ne ko bon ñu defal la benn souterrain boo xam ne fa lañ lay dugal ngir yenn daas yépp nga mën cee mucc. Mu ne ba tey la ma waxoon rek, buñ ko mënee defee iranien yépp ñu defal leen ko, waaye bu dul loolu duma ko nangu man kenn ñu dema ko defal. Ndax li ma nekk dëgg la, dama am yéene bu fekkee ne guerre bi kenn nit rekk ci war a dee mu nekk man. Ñoom seen, waaw, ñoom loolu seen dëggute foofu la toll. Moo tax ñoom islam la ñuy xeexal. Coow li yëpp nag, ñii merooñu waa Iran, xeexuñu ñoom, islam rek la ñuy xeex. Wax ji islam la ñuy xeex. Waaye nag, mu ngi gën a yaatu. Yàlla na ko fi Yàlla yemale la ñuy ñaan, ndax ay du xem ci bopp borom. Waaye fi mu ne, réew yu bëri ñu ngi tàmbali di wàll ci. Arabie Saoudite sax gis naa ne lañ nangoo woon ci yoon wala nanguwuñ ko ci yoon wi. Daanaka ngant yu bëri jox nañ ko waa Amérique. Te mel na ni nu ma déggee ñuy waxee ànd nañu ak waa Amérique itam. Waaw. Waaw, te loolu moo gën ci ñoom. Waaw. Moo tax,
Nekk xale bi moo wax ci suuf Amérique ne kañ ngeen attaqué.
Waaw.
Attaqué ñu gis base bi, parce que su leen jàpp moo ne waa ji mu fay ci ñoom.
Waaw. Fi mu ne nag moom Amérique moom dugg na ci, waaye jaaxle na ndax maanaam réew yu bëri ñu ngi koy dànkaaf. Waaw, te boo sàgganul rek ñu taal fa troisième guerre mondiale. Yal nañu ci Yàlla musal. Sama borom ne su ma leen gërëmee rek fal buur boo xam ne bu baax la, su ma leen meree fal buur boo xam ne bu bon la. Hajjaaj bun Yuusuf buur la woon, waaye buur bu jeng la xoon, tuur katab deret la xoon. Waaw. Rey na 170,000 ci jullit yi, moom Hajjaaj bun Yuusuf. Ba pare te ne jullit la. Waaw. Borom xam-xami jamonoom wax nañu moom na ko ragalal Yàlla, ta nga maandu, doo jéem a mel ni Omar ibn Xattaab, ndax yow Omar ibn Xattaab nga wuutu, jéem a la mel ni moom, ndax yow sa xilaafa gi ko Omar rek la baxoo, te Omar ku baaxoo la, te nga mel ni moom. Mu ne leen, tabazzaru ataamaru lakum, tabazzaru ataamaru lakum, maanaam mel leen ni Abu Zarra, su ngeen ko defee mu mel ni Omar, waaye bu ngeen melul ni Abu Zarra. Mu ne tabazzaru ataamaru lakum.
Ak dégg arab.
Waaw, dégg arab. Mel leen ni Abu Zarra, kon ma mel ni Omar ci yéen. Waaw, bu ngeen mel ni Abu Zarra ci dëddu àddina ak nangoo jaamu Yàlla, ma mel ne Omar ibn Xattaab rek, mi itam ci yërëm leen. Bu ngeen ko deful nag, du ma ko def. Waaw, loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kamaa takuunuuna yuwalla alaykum. Waaw. Ba nga defee nag nguur goo gis, barkeeb nguur ga yépp ak taxawa nguur ga ak teraanga nguur ga ak am dooleem, seen développement yépp dafay xaju ci maandu buur bi. Su fekkee ne buur bi buur bu maandu la, bu jub la, bu tegu ci yoon la, barke daal di wàcc.
Ci mbay mi, wàcc ci càmm gi, wàcc ci commerce gi. Su boobaa xalal dana bëri, su xalal bëree góori réew mi dañuy dëgër, géeru réew mi bu ñu dëgëree nguur gi day dëgër, bu nguur gi dëgëree rek buur bi day dëgër moom am force. Soo xamee ne nag buur bi dafa jàng, Yàlla yëkkati barke ci mbay mi, yëkkati ko ci càmm gi, commerce mi lamb, nit ñi ñàkk xaajoxoo, bu nit ñi ñàkkee góor ñi lompañ, bu góor ñi lompañee nguur gi lompañ, bu nguur gi lompañee buur bi lompañ moom. Ba nga defee kon dangay gis ne développement réew yëpp ci buur bi la xaj. Ci jubee daal lépp baax, waaye bu yàqoo wala mu jëng itam lépp yàqu. Waaw, te boo seetloo loolu booy xool ci àddina bi da nga koy gis. Buur bi nga xam ne fa tegu ci yoon, président bu tegu ci yoon, jub di jubal, aw askanam gërëm ko, moo ànd ak ñoom seen réew ma ca kanam. Waaye koo xam ne day not askan wa di def na ko su noonu, coow ak yàq ak xeex ak lépp loo taxawal rek ñu mabal, loolu rek ci lay mujj. Waaw, loolu moo am lay waaykat bi di wax ne iza ma rasu ahlil bayti wala bada lahum min annaasi jafaaw. Njiit boo xamee ne jubul wala mu doxat rek, maanaam ñëpp daal di becc ngal becc ngal ko. Waaw, njiital famille soo xamee ne jubul wala mu doxat, su boobaa ñëpp becc ngal famille ba. Waaye njiital famille bu jubee dëgër tegu ci yoon, ñëpp respecté famille bi. Waaw, loolu rek mooy la. Benn buur ci buur yi àddina yi meroon na. Waaw, wala benn buur boog ci buuri àddina yi bu meroo rek am meram day waral ràpp ak àddina bi yëpp. Waaw, benn buur ci buuri àddina yi bu meree rek am meram mën naa waral ràpp ak àddina bi. Loolu tey mooy lu feeñ fii, ndax tey bu fekkee ne Benyamin Netanyahu moom kenn mer bëgg a tukkil àddina, loola tegte na ne wax ji. Bàyyi na nag gannaaw benn buur ci àddina mooy mer laafaala ña si des ba bëgg a tukkil àddina. Waaw, naka nag meram Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Looloo waral Omar bun Abdul Aziz bi nga xamee ne nekk na buur, benn borom xam-xam daf koo waar, daal na ko soo bëggee def lu baax del fal ñi nga xam ne ñooñu baax. Waaw, mu daal na ko ah loolu de moom waaraate la goo xam ne doy na mu sëkk, ndax bu fekkee ne yow buur bi da ngay jël ñu baax di leen fal, ñuy def lu baax rek. Waaye bu fekkee ne ngay fal ñoo xam ne ñu saasaa lañ, nga xam ne ñii jubuñ, nga leen fal, dañu yàq réew mi. Moo tax buur bii gouverner war naa xool ministère yu muy fal, député yu muy fal, maire yu muy fal, yooyu yëpp gouverneur yi yëpp leen a war a segg xool leen ba nga xam ne dana xam ne ñii méngoo nañ lu leen di jox. Waaw, te mooy koo xam ne réew mi fa koy ñor, waaye poosam du ko ñor. Bépp poste boo xam ne nga faa teg ko poosam ñor, bu demee maanaam ba wàcc boo ko audité njaaxum rek ngay gis, waaye doo gis de. Waaw, looloo waral benn buur ci buur yi génnoon na ci àll bi di rëbb, daa di réeroo ak mbooloo am. Dafa ànd ak maanaam ay soldaaram ak ay mbooloo am, ñu dem ci àll bi di rëbb. Gannaaw foore bi dafa lëndëm, ñu jaxasoo, buur bi réer, tàqale ko ak mbooloo am, mar daa di ko dab, amul ndox moom naan, mu sonn lool, romb benn tool, tool boo xam ne bu naat la, borom tool baa ngi ci biir. Mu ñëw taxaw ci buntu tool ba, daa di waa borom tool bi ne ko ah man de damaa mar, waaw ndox da nekkul fi, meññeet mi day fi ne te meññeet mi bëri na ndox. Daa di yëkkati benn meññet jox ko, mu daa di ko xar, daa di rek fekk ca ndox mu bëri, ndax lu mel ne koko la, mu naan caa naana naan, ndox wa neex lool te bëri lool. Mu daal di ko yéem lool toolam bii nu meññee. Bu fekkee ne tool bi meññet yi mel yëpp ni bii mu jox ma ne la lépp mel, ah kii de kon toolam bi kéemaan. Boobee rek la fas ci xolam moom buur bi na daal dana nangu tool bi ci borom tool. Waaw, ba nga defee nag ci la daal di waxaat borom tool bi ne ko ah man de man ma dolliwaat ma beneen, mu dolliwaat ko beneen doom.
Mu xar ko, fekkul fa dara, fekk mu wow ko, benn peppam ndox fekkul ko ci. Mu lekk doom ba mu faraxtal. Mu ne waaw, subhaanallah, lu waral li? Man doom bu ma njëkk a jox bëri na ndox, neex na, bii xamul ndox, farax na, te ñoom ñëpp di mel ne meññet. Xanaa buur ba, borom tool ba, xam naa ne Yàlla xamal wala wàllu Yàlla la. Mu ne ko xamat na yow sa xéene ju njëkk ak sa xéene ñaareel fa duwut benn. Da ngay delloo sa xéene rek. Boo delloo sa xéene comme la nga yéene woon bu njëkk, bu dee naan rek nga bëgg, dana mel na war a mel. Mu delloo xéeneem rek, mu mel na war a mel. Mu xam na kon xéene jooja moo waraloon lool. Waaw, ga defee nag loolu mooy tegte la ne doomu aadama jëfam yépp mu ngi ci yéene. Bi mu yéenee tuub rek, meññet ma daal di mel na meloon, mu lekk ca, naan ca, lépp daal di njub. Loolu mooy tegte la kon yéene istiqaamatu yépp ñi day tegtale ne yiw yépp mu ngi ci njub, waaye xay yépp mu ngi ci njeng. Waaw, ba ko defee nag tuxrijul hayya minal mayyit, loolu ba tey itam ab taawile nga ci, mooy ne ab jullit mooy alxayu al muslim, mooy alxayu danay bayoo ko ci ab yéeféer, mooy almayit. Tuxrijul hayya minal mayyit mooy ne jullit dana juddoo ci yéeféer, mooy yéeféer dana jur jullit. Waaw, tuxrijul hayya minal mayyit ba tey mooy borom xam-xam dana juddoo ci kuréer, kuréer dana jur borom xam-xam. Looloo waral léeg-léeg da nga fekk jaahil boo xam ne jur na borom xam-xam, safaan bi day am borom xam-xam bu jur jaahil. Da nga fekk itam kuy dund. Ba tey danañ koy taawilee tuxrijul hayya minal mayyit mooy tuxrijul hayya, al hayya mooy xol. Waaw, al mayyit mooy bakkan. Su fekkee na bakkan bi dee na, xol bi dund. Su boobaa itam fay mel ni xol bi mu ngi bayoo ko ci bakkan bu dee bi. Waaw, wa tuxrijul mayyita minal hayyi, su fekkee na bakkan dund na, xol dee. Yooyu it ay ñeenti yëf lañ yoo xam ne dañ koy taawil ci tuxrijul hayya minal mayyit wa tuxrijul mayyita minal hayyi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne faatihatul kitaab ak ayatul kursi yu ak ñaari aay yii ci suuratu An'am, mooy shahida Allaahu annahu laa ilaaha illaa huwal malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qist, laa ilaaha illaa huwal aziizul hakiim, inna diina inda llaahi lislaam, ak qul allahumma malikal mulki ba ca bi xayri hisaabin. Mu ne ñeenti aay yi Yàlla fa leen a xajoon ci barab boo xam ne amuñ hijaab ci seen diggante ak seen borom. Bi Yàlla na mee nag ci wàccee leen ci suuf, ñeenti aay yooyu dañoo tawat na ko: yow Yàlla, bu ñu wàccee ci suuf si nga xam ne dañ lay mooy rek, ñun mënuñoo dëkk ku lay mooy. Yàlla suñu borom ne leen: wa izzati wa jalaali wa ulwi makaani laa yaqra'ukunna insaanun dubura kulli salaatin illaa wajabat lahul janna. Maa ngi gën ci sama tedd nga ak sama màggaay ak sama kaweeg barab, benn doomu aadama du leen jàng gannaaw ak bépp jullit juróom lu may ne garantul naa ko aljana. Waaw, wa illaa nasartu ilayhi 70 marratan, kullu nasratin aqdi lahu fiha 70 xaaja, adnaha al maxfira. Waaw, ku leen jàng itam ci gannaaw julli bu nekk, danaa ko xool 70 xoolin, xool bu nekk danaa ko ci fajal 70 xaajo, te xaajo bu gën a néew ci xaajo yooyu mooy jéggal ko ay bàkkaaram yëpp. Ay yi soog a nangoo wàcc. Waaw, moo tax alquran lu nekk ngi ci. Bu ko taxoo di jàng de moom, nga ne lu nekk mën nga koo xam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku jàng alquran, xaraf wu nekk Yàlla dana la bindal 10 tiyaaba. Duma wax ne alif laam miim xaraf la, mu ne waaye alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Boo ne alif laam miim xam 30, nga wéy ak moom ba minal jinnati wa naas, tiyaaba ji xëpp. Waaw, naka mu nag waqafkat bi nga xam ne xajuma jot mu wàcce ko. Waaw, Naka kuy jiital ay kaamil boobu. Loolu lépp yërmandel Yàlla. Soo borom ne xul waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo borom ne laa yattaxisi bu mu jàpp almu'minuuna way gëm Yàlla yi, alkaafiriina way weddi Yàlla yi, awliyaa def leen ñu di xarit. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla buñ def mukk ab yéeféer mu di xarit. Ku gëm Yàlla daal bu mu xaritoog ab yéeféer min dunil mu'miniina bay jullit yi de. Wa man yafal képp koo xam ne dafa def daalika xaritoo googu fa laysa nekkut mina laahi ci Yàlla min shay'in ci dara, kooku daal bokkut ci diine Yàlla ji moom. Illa an tattaqu lu mel ne da ngeen a ragal minum ci ñoom ñooñu de tuqaatan ak ak ragal, lu mel ne da ngeen a ragal ci yéeféer yi ak ak ragal.
Fii shay'in fii.
Wa man yafal képp koo xam ne dafa def daalika xaritoo googu fa laysa nekkut mina laahi ci diine Yàlla yi fii shay'in ci dara rek. Illa an tattaqu lu mel ne da ngeen a ragal minum ci ñoom tuqaatan ak ak ragal, lu may ne da ngeen leen a ragal ak ragal. Bu fekkee ne yéeféer bi dafa am doole lool, bëri armu te mën a xeex te mën a yàq, ba nga defee nag ngeen ragal ko, su boobaa nag xaritoo googa Yàlla maye na ko ci làmmañ, waaye bu mu nekk xaqida ci xol. Baatin ba moom maanaam ngay maslaa ak moom ci sa làmmañ, waaye nag baatin ba moom na fekk sax noonu la boo xam ne koo bañ la. Waaw, xaritoog ñi nga xam ne daa ñooy wàllu yi Yàlla yi, loolu mooy xaritoog. Waaye xaritoog ay noonu Yàlla, loolu islam mu mayu. Waaye nag yombal nañ ci ki nga xam ne ku lott la ku mel noonu, nekk ci biir xéeféer néewee ca doole noonu, mu def ak ñoom maslaa googu. Loolu ak maslaa rek lay doon, waaye na fekk sa xol moom yaa ngi ca fas ne ñoom nga bañ, say noonu lañ. Waaw, waaye dogu daal ci ñàkkoona xaritoog ñoom ci làmmañ sax, loolu mooy lu gën. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Ku gis ci yéen lum sib, naka soppi ci loxoom, bu ko mënta soppi ci loxoom mu soppi ko ci xolam, waaw, ci làmmañam bokk, bu ko mënta soppi ci làmmañam mu soppi ko ci xolam. Mu ne loolu mooy lu gën a doxat ci ngëm Yàlla. Kon nag gannaaw yéeféer bi mel na melukaan wu Yàlla gërëmut nag, kon yow waroo sàkku xarit ak moom ci genn anam. War na nga faj ko ci sa loxo bu dee mën nga ko, soo ko mënut nga faj sa làmmañ, soo ko mënut nga métti lu sa xol. Waaye nag di maslaa ak ñoom ak di xarit ak ñoom bu mën a ñàkk mooy lu gën. Donte islam defal na la ruxsa ak yolomal ci loolu bu fekkee ne maanaam ak notel. Wa yaazirukum, Yàlla ngi leen di ragal loo, allahu Yàlla nafsuhu boppam, Yàlla ngi leen di moytandikuloo boppam de. Way la laay jëm na ci Yàlla almasiiru delluwaay bi de. Yéen ñëpp ci Yàlla ngeen di dellu te daa leen xisaab kat. Kenn ku nekk la nga defoon danga koo fekk te Yàlla daa la ko fay. Waaw, Yàlla nag kon mu ngi ñuy wattandikuloo boppam. Waaw, te ragaluñ ko. Doomu aadama nekk koo xam ne ku doxat la, ku lompañ ci boppam, mënta muñ sax pes wu ko ab police pes, mënta muñ tàngooru jant, mënu saa sax foog mu wut ker, mënta muñ matt matt melentaan foog mu xeset. Waaw, koo xam ne nag maanaam mënu woo muñ yii yëpp, ah, Yàlla moom di la ragal laa boppam te ragaloo ko, naka ngay muñee kon meram Yàlla, naka ngay muñee itam mbugalam Yàlla? Mbugalam Yàlla mi nga xam ne mooy sawara ak la nekk ci biir sawara ci ay jaan ak i jiit. Waaw, jaan yoo xam ne guddaay ba kenn xamut dayoo, ak jiit yu toll ne mbaam di la fett, loolu noo ko mën a muñ? Kon doomu aadama mënta muñ yooyu yëpp. Waaye nag doomu aadama mooy Yàlla ji moo koy kiir ba tax rek muy ñeme Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Doomu aadama boo xamee ne xalaat na ñetti yëf, soo xamee ne mi ngi bëgg a mooy rek amat na mu ba mooy. Su bëggee mooy bu xalaatee ma meram Yàlla, War naa ba nag. Bu xalaatee mbugalam Yàlla, war naa ba de. Bu xalaatee moom doomu aadama bi ak lottam, mënu dara, war naa ba. Waaw. Moo tax doomu aadama ñett yi bu ciy xalaat rek, xamat na du ñeme mooy Yàlla. Soo borom ne qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, in tuxfu, bu fekkee ne da ngeen a nëbbu, maa fi sudurikum, li nekk seen xol ci xaritoo gi yéeféer te Yàlla tere leen ko, aw tubdu, wala ngeen feeñal ko, ya'lamu, xam na ko, Allahu Yàlla ne lépp lu ngeen nëbbu rek Yàlla xam na ko. Wa ya'lamu, Yàlla day xam, maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci asmaanu juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk suufi juróom-ñaar, Yàlla xam na ko. Walaahu, Yàlla, qadirun, aji man la mu, ala kulli shay'in, lépp lépp rek Yàlla mën na ko rek. Fàttali ko yow yonent bi, jàngatal, yawma tajidu, bés bi nga xam ne dana fekk, kullu nafsin, bépp bakkan, maa amilat, lam jëf ci lu baax, lam jëf, min xayrin, ci yiw, muhdaran, muy luñ teewal mu jënal moom, wa maa amilat, lam jëf itam, min suu'in, ci lu ñaaw, dana ko fekk mu teew. Waaye tawaddu, dana ngéeju moom bakkan bi, law anna baynaha, ba nekk ci diggante moom bakkan bi, wa baynahu, ak jëfam ju ñaaw ja, amadan, distance, ba'iidan, ba di aji sori de. Kenn ku nekk rek boo ñëwee yawmal qiyaam, loo mës a jëf ci lu baax da nga ko fekk mu teew. Loo mës a jëf lu bon it da nga fekk mu teew. Su boobaa nag la nga jëf ci lu bon da nga na ngéej mu sori la sa diggante ak moom, distance boo xam ne du xam dayo na ca. Wa yuhadhdhirukum, kon mu ngi leen moytandiku loo Yàlla nafsahu, boppam, moytandiku leen Yàlla. Waaye nag walaahu Yàlla ra'uufun, aji ñëwintu la, bil ibaad, ci jaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xegg na foo xam ne ci ragal Yàlla. Bu Yàlla noonu wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, te waxul walaahu ra'uufun bil ibaad rek, boo sàggonu mu toj ngir ragal Yàlla. Waaw. Yàlla sunu borom ku tar ji ak ñëwintu la ci ay jaamam. Looloo waral doomu aadama bi boo xamee ne ay fanam jeex na, malakal mawti dana ko ñëwal jël ruuxam. Doomu aadama bi su wàccee ci xabroom dana fekk jëni jëmm joo xam ne jëmm ju ñaaw lool ba jéggi day. Waaw. Naqadi xet lool ba jéggi day. Jaam bi daal dina ko sori ma waay. Bëgguma laa gis, bëgg nga ma jege, nga jege ma ak sa xet gu bon gi. Mu ne ko man duma dañ di la jege ak lu sama xet di bon bon, ndax man maa sa jëf ji ñaaw jum loon jëf. Sa àddina yaa doon war sama kaw, waaye tey maa lay war. Waaw. Mënoo ca dara, yaag moom rek. Bu fekkee ne dafa nekk jaam boo xam ne bu baax la, bu duggee xabroom dana fekk jëmm ju rafet lool, xama xet gu neex lool. Mu xool ko ne ko jege si ma waay, waay waay, yow yaa ko rafet. Sa xar-xaram bi moo teey, sa xet gi moo neex. Ba nga defee nag mu ne ko man maa sa jëf ju baax jaa nga doon jëf ci àddina yi, maa laan la war ci àddina, waaye tey yaa may war. Ba nga defee nag mu toq ak moom, du tàqale koog moom mukk. Loolu mooy yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muhdaran wa maa amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'iidan. Waaw. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Wàcc na ba nga xamee ne ñoom yahuud yi wax nañu ne ñun daal jaamuwuñ xërëm yi, maanaam yéeféeri Màkka bopp wax nañ ne jaamuwuñ xërëm yi, lu may sopp Yàlla moo tax ñu jaamu xërëm yi. Ndax dañuy jaaree ci xërëm yi ngir jege Yàlla, dañuy jegeloo Yàlla ci xërëm yi moo tax ñu leen di jaamu. Waaw. Naka noonu yahuud yi ak genn kuréel ci najaraan yi, muy nasaraan yi Najraan. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam janoon na ak ñoom, ne leen jébbalu leen waa ji, xawmatul Yàlla moo gën li ngeen nekk. Ñu ne ko ñun bañ jébbaloo kay, ñun jébbalu nañ di, ñun yow ñoo la njëkk a jébbalu, ndax suñ diine moo njëkk sa diine, suñ téere bi moo njëkk sa téere. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen daal dara doxul seen diggante ak islaam lu may li ngeen di wax naa ne Iisaa doomu Yàlla, te wallahi Yàlla xamut doom, Iisaa du doomu Yàlla. Waaw. Ñu ne ko waaw, yow yonent bi, jën diine nga nekk? Moo leen diine Ibrahima ci laa ne. Ñu ne ko Ibrahima yahud loo, Yàlla daan leen wet, maa kaana Ibrahima yahuudiyan wala nasraaniyan. Waaw. Ibrahima du doon ab yahud, du doon ab nasaraan. Soo borom ne leen qul, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen in kuntum, Waaw, bu fekkee nekk ngeen tuhibbuna di bëgg laa Yàlla, fattabi'uuni, topp leen mu rek mu jeex. Yuhbibkum, kon dana leen bëgg laaw Yàlla. Waaw, wa yaxfir, dina jéggal lakum ñeel leen dunuubakum seeni bakkaar, ndax wallaahu Yàlla kat xafuurun aji jéggal la mu ñeel ku ko bëgg, rahiimun aji yërëm la mu ñeel ku koy jàmm. Loolu nag tegtal la ci ne ku bëgg Yàlla rek da ngay roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mandargaam bëgg Yàlla mooy topp yonent bi, ndax Yàlla lënkale na topp ko ak topp yonent bi. Man yuti rasula faqad ataa Allah. Yàlla def na mandargaam bëgg ko muy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom lu leer la. Ku bëgg jëmmu daal da ngay bëggaale ay soppeem, te yonent bi soppeem Yàlla la. Ku bëgg Yàlla foog nga bëgg yonent bi. Waaw, waaye bëgg Yàlla ba yonent bi loolu mënut nekk. Ku bëgg itam nit da nga bëgg ñu ko sës. Waaw, Majnuunu Layla bi nga xamee ne bëgg na Layla ba jéggi doye ci mbëggeelam, dañ koo gis moom Majnuunu Layla benn bés mu gis benn xaj ci àll bi, jël ay yére yu rafet daa di xoddu xaj ba, sañseel ko ba xaj bi taar. Nit ñu ne ko waa yow Layla Majnuun yow, ndax fi da ngay bëgg a dof nag, xaj bii nii ngay jël di ko solal ay yére di ko takk mooy lan, di ko takkal ay gànjar mooy lan? Mu ne leen xaj bi kat dama koo mës a gis ci dëkkab ñoom Layla ab bés. Gannaaw gis naa ko ci dëkkab Layla ab bés nag, quartier ba mu nekk ci laa ko gis, moo waral nag ma di ko solal yi, di ko teral, di ko takkale gànjar ngir lu mu sopp rek Layla. Gannaaw bëgg na Layla te romb na xaj bi ci dëkkab Layla, moo waral muy solal xaj bi yére di ko yuppil. Waaw, kon nag ku bëgg Yàlla munoo ñàkk bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uunii yuhbibkumullah. Waaw, ku bëgg Yàlla toppal yonent bi. Ku xoote na ngaa bëgg Yàlla ba pare nag bay yonent yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay nar bëggoo Yàlla. Law kaana hubbuka saadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu mutii'u. Bu fekkoon ne sa bëgg Yàlla dëgg la nga topp ko. Kenn ku nekk ka nga bëgg ngay topp. Waaw, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci mbooleem wax yi la ak jëf yi. Topp yonent bi ci mbooleem wax yi ak jëf yépp mooy wasiila bu gën a màgg, gën a kawe ci jotale nit ki ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, dugal ko ci péeyi Yàlla yi subhaanahu wa taala. Waaw, looloo waral Alquran juróom-ñaari personne ngi ci yoo xam ne toppoon nañ juróom-ñaari yëf. Xam na ci ñoom koo xam ne dafa toppoon bakkanam, fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qataluhu fa asbaha min alxaasirin. Kooku mooy Qaabil, bakkanam la toppoon, mu rayloo ko mbokkam ma, kooku moom mujj na perte. Waaw, ci lañ déggee na kon topp bakkan du juróom doomu aadama bi lu may perte ak rëcc. Yàlla dellu waxaat ci Balaam Ibnu Baaxura, wa tabaa hawaahu fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Waaw, Balaam Ibnu Baaxura bi mu toppee moom itam bakkanam, bànneexu bakkanam la toppoon. Xam nga an nafs wal hawa du benn, fii moom hawa bi la topp. Hawa nafs boobu mu topp nag moo ko yóbboo Yàlla mas ko làmmiñam wa toog toog na bàcc ci biti, mëntu da dugg, mu mel ni xaj. Xaj moom boo dàqee mu yalkat, boo dàqatut mu yalkat, bu nee su na yalkat, bu nee ci kër yalkat la balaa mujj noonu. Waaw, waaw, lu Yàlla wax axlada ilallah wa tabaa hawaahu, Yàlla daal di ko soppi mu mel ni ab xaj. Am ci ñoo xam ne dañoo topp seen njiit yu réer yi. Waaw, bañ toppee seen njiit yu réer yi mu jural leen perte. Istabara allazina tabau min allazina tabau wa ra'awul azaba. Topp googu itam ci perte la leen jibi. Xam ci ñoo xam ne Firawna lañ toppoon, wattabau amra Firawna wa ma amru Firawna bi rashidin yaqdumu qawmahu yawmal qiyamati fa awradahum an-naar bi'sal wirdul mawrud. Ci lañ gisee na kon ndaka topp Firawna itam neti jaam mooy tàbbi sawara rek. Xam ci ñoom koo xam ne bànneexu sëy rek la topp. Waaw, Fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. Ñooñu it kon sawara lañ jëm. Xam ci ñoo xam ne Iblis lañ topp. Waaw, Iblis lañ topp. Lu Yàlla wax ci Iblis la am la na jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Ñu gis ne ñu topp Iblis yi sawara lañ jëm. Waaw, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Iblis la ñu ko topp yëpp seen mujj safara. Kon ñu gis ne njariñ nekkul ci toppee lu may topp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku topp yonent bi kooku moo bëgg Yàlla, ku bàyyi yonent bi toppoo ko kooku mooy noonu ab Yàlla. Waaw, looloo waral Yàlla wax ci hadiisul qudsi ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil alxayri hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Sama jaam bi du dañ dama jege-jegelu ci naafila yiw yi ba ma bëgg ko, su ma ko bëggee nekk ko. Looloo waral topp yonent bi fay waral Yàlla bëgg la, Yàlla bu la bëggee nekk la. Waaw, soo waram ne qul waxal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne aati yoo topp leen Allah Yàlla wa rasuula ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fiin tawalaw bu fekkee dëdd nañu walis ñu di la topp, fe na laa naka Yàlla laa yuhibbu du bëgg moom alkaafiriina way weddi la rek. Na laa naka Yàlla istafa tànn na Aadama yonentu Yàlla Aadama wa Nuuhan ak yonentu Yàlla Nuuhu wa ala Ibrahima ak ñooñ Ibrahima wa ala Imrana ak ñooñ Imrana. Ala Ibrahima mooy Ibrahima rek la ci namm, wa ala Imrana ak Imrana, Imrana la ci namm. Yàlla tànn na leen alal aalamiina ci mbindeef ci seen jamono gënal leen ci kaw suuf. Zurriyatan ñenn ci ñoom ba'duhaa ñenn ña, zurriyatan ñenn njaboot ak ñenn ña, ba'duhaa ñenn ña min ba'd ñu ngi baax ko si ñenn ña de, zurriyatan ñuy genn ak njaboot, zurriyatan ñuy genn ak njaboot, ba'duhaa ñenn ci ñoom min ba'd ña nga baax ko ci ñenn ña de. Walaahu Yàlla samiun aji dégg la ñeel wax yi, alimun aji xam la ñeel jëf yi te daa leen ko fay. Nuuhu ci njaboot ak Aadama la bokk. Waaw, Ibrahima bokk ci njaboot ak Nuux. Ibrahima moomu nag moo jur Ismaayil, moo jur Isaaqa, Isaaqa moo jur Yanquba, Yanquba mi nga xam ne mooy Israil. Anbiyaa bani Israil yëpp Isaaqa moo leen jur, anbiyaa yi arab yëpp Ismaayil moo leen jur, hatta yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci njaboot ak Ismaayil la bokk. Ba nga defee kon anbiyaa yi ñoom ñëpp ñooy jur lenn ci anbiyaa yi. Waaw, ñenn ñaa nga bàyyi ko ci ñenn ñi. Loolu mooy hikmatu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Looloo waral yonent bi ne al waladu sirru abiihi, doom daal mooy mbootam baayam. Looloo waral lu nag da ngay fekk anbiyaa yi ñooy jur anbiyaa yi, wàllu Yàlla yi ñooy jur wàllu Yàlla yi, borom xam-xam yi ñooy jur borom xam-xam yi, buur yi ñooy jur buur yi, xéeféer yi ñooy jur xéeféer yi, saasaa si ñooy jur saasaa si. Loolu mooy ci sax du wuute lu may loo xam ne dafa gaar. Bu gaaree ci masiatu Yàlla, maanaam ci coobare rek Yàlla rek ci lay gaaree, xam leneen lu bokk ak boobu la uslub, waaye uslub bii la Yàlla di tëral. Léeg-léeg lu waral loolu mooy bu fekkee ne waajur wi fa nekk ku baax, yéeneem baax, mu takk jigéen ju ko lew, di lekk lu dagan, ñëwal soxnaam ci anam boobu, nekk ku gëm Yàlla, dana jur doom joo xam ne kuy rafet jëf lay doon, wàllu Yàlla lay doon. Waaw, ngir lan? Ngir rafet ak jëfam moom baay ja, ak ngir dagan ak lam la lekk, ak ngir rafet ak yéeneem, waaw, ak ngir rafet ak pas-pasam. Lu may lu gaar nag, léeg-léeg nit mel noonu ba pare jut doom joo xam ne fa mel ne noonu, fekk xam ne lu gaar ci biir lu yàq doom ji. Waaw, waajur itam bu nekkee yéeféer, xamee pas-pas bu bañ bon, ay jaamu ay xërëm wala lu dul Yàlla la gëm, yéeneem lëndëm ñaaw lool, muy lekk lu xaraam, di sëyee ku ko lewul, doom ja bu juddoo yéeféer lay doon, faasix lay doon. Lu may loo xam ne dafa gaar, léegi-léegi am lu gaar lu laab ñëw laabal xale ba. La war a léeg-léeg nga gis yéeféer bi koo xam ne ab jullit la, ala wala du sirru abi. Loolu daal mooy hadiis Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Waaw, looloo waral feeñ na ci Iisaa alayhi salaatu wasalaam ne moom amul baay, waaye Yàlla dafa wal ci yaayam, mu daal di hëmb. Jibril la Yàlla sant Mu wal ci poosab yaayam rek mu hëmb Iisaa. Looloo waral boo demee ci Iisaa ngay fekk mu amee meloo malaaka. Ci lu ëpp ci dundam rek meloo malaaka la yor. Waaw. Soo borom ne nag wa jàngatal, soo borom ne jàngatal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Is qaala jamono ja waxee imraatu Imraana, soxna si Imraana sax, kooku mooy ki nga xam ne mooy Hunnatu bin Faquda, bi nga xamee ne dem na ba naago te mage na te bëgg na doom, mu daal di ñaan Yàlla doom de. Yàlla daal di ko may doom, ndax moom daana ñee jigéen ñi ci seeni doom, daan bébét doom rek. Ba benn bés nag mu daal di xool ca Baytul Maqdis ñi nga xam ne ñoo fay joxe seeni doom ñuy liggéeyal bayt masjidul Qudsi googule, mu daal di mbébét ne yow Yàlla soo ma mayee doom de danaa ko def mu bokk ci ñi liggéeyal ñi nga fi nga xam ne mooy Baytul Muqaddis. Waaye rek mu daal di hëmb, te fekk nag Baytul Muqaddis moom doom yi góor rek ñoo fay liggéey, waaye yi jigéen moom amuñ fa wàllu, duñ fa liggéey. Jàngatal isqaalat jamono ja waxee imratu Imraana, soxna si Imraana sa, ne rabbi, e yow sama borom, inni naka man de nasartu nisir naa lakk ñeel la maa fi bët nii lu nekk sama biir bi muharraran mi luñ goreel de. Fa taqabal, Yàlla nga nangu min nii ci man, innaka naka yow Yàlla, anta yow asamihu yaa aji dégg ñeel ñaani, alalimu yaa aji xam ñeel jëf yi. Falammaa wadaata ba nga xamee ne wasin na ko mu nekk di jigéen, xaalat mu ne rabbi e yow sama borom, inni naka man de wadaatuhaa wasin naa ko unsaa mu di jigéen de, walaahu Yàlla alamu aji xam la bi maa wadaat la wasin. Mu ne wala sa nekkut asakaru góor nag kal unsaa di mel ni ki jigéen. Walaahu alamu bi maa wadaat, loolu mooy jumlatul ixtiraam. Dafay wax wax daaneegul jumla ja jaar ca biir wax. Rabbi inni wadaatuha unsa, lu ca waroon a topp wala zakaru kal unsa. Yàlla na walaahu Yàlla a'lamu aji xam la bi maa wadaat la wasin. Yàlla mu dogal lool kay xam na la wasin. Mu ne wala sa nekkul azakaru góor nag kal unsa di mel ni ki jigéen. Waaw, lu namm ci loolu mooy ne booba Baytul Muqaddis jigéen du fa liggéey waaye góor a fay liggéey. Waaw, waaye ba tey itam la loolu yéeneem yépp mooy Yàlla may ko góor pour mu joxe ko ca Baytul Muqaddis. Ba tey itam loolu tekki na ne li ko Yàlla may ak lam bëggoon du benn itam, ndax góor la la woon ngéej. Waaw, jigéen nag moo gën a manqué góor ngir lompañam ak itam ngir xawra yi ko Yàlla jox, ndax duut moom ne fu ne lay nekk, ndax day gis reegal ak leneen ak leneen. Kon wuute na ak jigéen, wuute na ak góor. Mu daal na wa inni naka man Yàlla sammaytuhaa tuddee naa ko Maryam. Maryam lu muy firi mooy jaamu katab Yàlla bi. Wa inni naka man u'iizuhaa maa ngi koy musulul bi ka ci yow wa zurriyatahaa ak njabootam mina seytaane ci iblis ar-rajiimi kada ko dàq. Yàlla nga ko musal ci seytaane moom ak njabootam. Fa taqabbalaha, Yàlla daal di ko nangul rabbuhaa boromam bi qabuulin ci nangu xasanin bu rafet. Yàlla nangul ko ko nag nangu bu rafet. Waaw, ba nga xam ne moom Mariama moomu moo mujj jur Iisaa. Waan bata Yàlla daal di ko sos nabaatan ak sos xasanan bu rafet, mooy màggal na ko màgg gu rafet. Loolu la ci nam. Benn mu nekk xas hissan, ndax daf laan màgg ci bés kem lu doom di màgg ci xat, moom ci benn bés laan ko màgg. Naka noonu Yàlla sos na ko mu nekk ko rafet bind. Waaw, ba ko rafet nag mu daal di ko jël gannaaw bu mu ko juree, yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñooy mbëkk néegi Baytul Muqaddis. Mu ne leen jël leen nisir gii ndax man maa ko nisiroon, Yàlla indi ko muy jigéen. Zakariya ne leen maa leen ci gën a xeey, man maa ko war a yar ndax maay denc xantaam. Ndax booba Zakariya mu ngi den denc ku ñuy wax Aïcha u bintu Faquda, moo Hunatu bintu Faquda ñoo bokk nañ. Te Aïcha Moom mooy soxna si Sakariya. Ñu daal di wax ko ne ko déedéet, yow Sakariya, duñ nangu mukk nga jël ko di ko yar, lu may na dañ koo wantale. Nañ dem ca déx ga Urdun, bu ñu eggee ñu sànni seeni bant xale bi, koo ci xam ne bantam moo samp sa ndox ma rek moo koy yar. Bu ñu eggee ñu dawat wantale, bantam Sakariya moo samp sa ndox ma. Wa kafalaha, daa di ko yor yar Zakariya. Zakariya daa di ko yar nag. Waaw, daa di yëkkatul ko ca kaw jàkka ja, tabaxal ko fa benn néeg, defal ko benn iskele boo xam ne fa lay jaar di fa yéeg, yoo xam ne moom kenn rek moo fay dem, waaye keneen du fa dem. Waaye gis na ne Mariama bu noor jotee muy gis ci Mariama meññetam nawet, bu nawet jotee muy fekk ca Mariama meññetam noor. Loolu mooy karaamaay wàllu Yàlla yi, ngir ne xamut ci anbiyaa yi ak wàllu yi lu may xam nga ay karaama. Bu dee ci anbiyaa yi ñu tuddee ko mujisa, bi wàllu yi ñu tuddee ko ay karaama. Bàyyi na képp koo xam ne dangay weddi karaamaay wàllu Yàlla yi nag, dafa mel ni ki wedd nga 200 laaya bala lu ko ëpp ci Alquran, wedd nga itam 500 hadis. Loolu ku weddi karaamaay wàllu Yàlla loolu la mel. Mariama mii nag nga xam ne Zakariya daana fekk ci moom meññetam noor ak meññetam nawet. Kullama daqala, saa wu duggee alaya ci moom Zakariya wa Zakariya al mihraba, mihraabu jàkka ja rek mooy saal ba mu ko tabaxal, wajada mu fekk xendaa foofu moom risqan wërsëg woo xam ne moom indiwu ko fa te Mariama génn tuuti ko. Xaala Zakariya ne yaa Mariam, eh yow Mariam, annee lak, fan la la ñeexalee haada lii, foo jëlee li le? Annee laki haada, foo jëlee lii? Xaalat Mariama na ko woo moom lii day min indi laay, mu ngi bàyyi ko fa Yàlla, ndax inna laa naka Yàlla yarsuqu mooy wërsëgal ma yashaa ko ko soob bi xayri hisaabin ci lu dul coono. Waaw, loolu ci karaamaay awliyaa yi la bokk. Waaw, ñu ne loolu sax bokk na ci karaamaay Iisaa, ndax Iisaa ku yéemulu woon sax na ci alquran ak sunna karaamaay awliyaa yi, te loola seede nañ ci lu bari loo xam ne bakkan du ko weddi. Waaw, seede nañ ci lu bari loo xam ne bakkan mën ko weddi loolu, ndax nit ñi dañoo janoo ak moom. Waaw. Aji weddi rek moo koy weddi ak aji na ma texe hadi. Ay firwi yoo xam ne ci jamonoy noor la muy ñëw nawet, ak firwi yoo xam ne nawet la war a ñëw muy ñëw noor. Loolu karaama la joo xam ne nii tabbi na ñeel ki nga xam ne mooy Mariama, comme ni nga xamee ne karaama ju mel noonu tabbi na ci Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Fatima da benn bés dafa amee doggiti ndawal wu tuuti ak doggiti mburu wu tuuti boo xam ne faju dara, daanaka benn lump rek lay doon booleen boole. Mu gis ne baayam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xiif na lool ba jéggi dayoo. Mu daal di invité baayam na ko daal maa bëgg nga ñëw kër ga. Bi mu ñëwee mu daal di ko jël indi ko ci kanam yonent bi sa def ko ci bool, indi ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko taaj. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muree rek, ubbi ko rek, fekk bàggan bi fees dell ak yàpp, ànd ak mburu mu doy, ànd ak diwlin ne comme ni ñuy toggee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko woo mu ñëw, mu ne ko foo jëlee lii? Waaw, Fatima tontu ko ne ko mi ngi bàyyi ko fa Yàlla. Waaw, comme ni nga xam ne lela Mariama tontu. Ba nga defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo la def yow Fatima nga mel ni doomi Imraan ja muy Mariam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di lekk ca ba suur, xoo ahlul bayti bokk ak ñoom ñu lekk ba suur, mu ne leen jël leen lu des ngeen jox ko ahlu sifa, muy ñoom Abu Hurayra te ñooñu itam lekk ca ba suur mu des, ñu yaaru ko xebal bépp néeg ca Madinatu Munawwara rek xam na bool bu fa dem. Taxut ma am ñam wa jeex. Loolu lu tumuraanke la.
Bu ko defee nag loolu day tegtale karaamay awliya yi. Benn bés ci bés yi Hasan bëgg na dara ci ñam, ñu daal di dem moom Fatima daal di jaay xaftaanab Aliyun. Waaw, wala ñu jaay garab bu ba Fatima laay wax. Hasan boobu moo xiifoon bëgg lu mu lekk, amuñ ko, ñu dem jël garab bu ba Fatima daal di ko jaay 6 dërëm, daal di liggéey ci ñam. Bañ liggéey ñam wa ba dara desut lu may lekk ko, benn miskin daal di ñëw taxaw yalwaan sarax ngir Yàlla. Ah, ñu daal di ko ko jox. Ñu ko ko joxee nag xaraja Aliyun moom itam daal di génn dajeeg benn waay biy jaay gëlëm. Waaw, Aliyun daal dina ko jaay ma sa gëlëm gi. Waa ji ne ko maa ngi koy jaayee 6 dërëm jëm ba dig ab dig dig sàngam bu jotee nga soog koo fay. Aliyun daal di d'accord jël gëlëm gi. Bi ma ñamaas ñamaas jox tuuti dajeeg beneen waay. Beneen waay ji ne ko ah Aliyun doo ma jaay si gëlëm gi, mën naa ci 66 de. Aliyun daal dina ko indi xaalis bi. Waaw, mu jox ko 66 ya, mu ne nag nga dem dabi waa ji nga xam ne moo ko jaayee gëlëm gi ci 6 dërëm, boo fay ko 6 dërëm yi moom mu dese 60. Bi mu déparé na ma ngay fay waa ji, xool ko xool gisu ko. Waaw, mu indi 6 dërëm yi, 60 dërëm yi ak 6 yi ci kër gi. Bi mu ñëwee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nett lu ko, yonentu sallallahu alayhi wa sallam na ko ndax xam nga ki la njëkk a jaay gëlëm gi ci 6 dërëm lebal la ko mu jëm dig nu ko waaw, mu ne ko kooku mooy Ridwaan mbëkk néegu aljana. Waaw, moo la lebal gëlëm googu. Ki ko jënd yoonu ñaareel xam nga mooy kanam ci 66? Mu ne ko waaw, mu ne ko kooku Mikaayil la. Waaw, moo ko jënd 66. Mu ne ko waaw, ndax xam nga ba ngeen toggee seen ñam wa ba war koo lekk, yalwaankat ba ñëwoon yalwaan ngeen jox ko ko kan la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kooku Jibril la. Kon Jibril moo ñëw yalwaan, ñu jox Jibril. Ah waaw, mbëkk néegu aljana moo jënd gëlëm nga lebal, moo ko lebal gëlëm nga. Mikaayil moo ko jënd. Loolu yëpp ñu mujj am 66, te ñoom wax dëgg Yàlla 6 dërëm rek moom lañ jaayee woon seen mbub ma defar si ñam. Loola nag wax dëgg Yàlla tegtal la ci ne lu waaye defal Yàlla rek Yàlla fay la ko. Waaw, hunaalika daa Zakariya sadaqallahu.
Jazakallahu xayran.
Yàlla may dégg.